Ñu naan dëkk bi du dem, waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia. Yow moom lañ bokk.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia. Yow moom lañ bokk.
Yes, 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 yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane si ñeneenti koñi àdduna. Yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi di fi utu Eva Sarr. Niñ koy defee semaine bu nekk rek, defoon nañ ko, fekkee waat ko, dañuy baaxental. Ñu ngi leen ay béggee yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan si YouTube. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan Facebook, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan WhatsApp, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu di ñu seetaan on gambiantalents.com, ñu ngi leen ay nuyu, di leen nuyu ni ñuy nuyoo buur, di leen tatagal ni ñuy tatagalee buur, di leen wax happy Sunday ci beneen yoon. Képp ku ñuy déglu rek, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay xaasal nuyoo. Di leen wax ne am bonne semaine. Yal nañ commencé week bi ci alhamdulillahi rabbil alamin, si bisimillahi rahmani rahim, ñu jekkale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañ tàggoo toog suñ sago, incha Allah. Ñu dellu si waat rek la woon fa woon. Ma ne lu tax Gambia du dem show lañ wax. Man Pa Ousmane mi toog, lu may def ba tax suñ dëkk du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee. Ma ne kii di Eva Sarr di suma co-host bi, lu muy def ba tax suñ dëkk du dem kanam la ñuy waxtaanee. Yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem, loolu la ñuy waxtaanee. Ma ne ana suñ njiiti, njiiti aada, njiiti cosaan, njiiti diine, lu ñuy def ba tax suñ dëkk du dem la ñuy waxtaanee. Ma ne dañ laajte question, lan moo tax Gambia du dem? Muy lu set wecc. Kon ñu ngi leen ay bëggee. Tey nag fi ñuy génn dina nooy nepp. Ñaari mbir la ñuy waxtaanee. Bi ci jiitu mooy kii di Ñangado Touré, nga xam ne indiloon nañ leen case am last week, waxtaan ak moom. Ki nga xam ne mooy système nekk ca Gambia, muy Gambian gi nga xam ne dafa réer fële ca Germany. Système bi nekk ci Gambia muy Khady Touré, dinañ wax ak moom ci kanam, waxoon nañ leen ko. Ki nga xam ne mooy Mohamed, de président Gambian organisation bi nekk foofu ca Germany, muy dëkk bi nga xam ne fa la Mohamed réeree, dinañ waxtaan ak moom. Ma ne number two, li ñuy waxtaanee li lembe réew mi, xam ngeen ko, umput leen yéen ñëpp. Fan yi yéen a ngi dégg démb ba tey ki nga xam ne mooy Sana Jawara, National Assembly member for Fuladu West under the UDP ticket, moo génn nekk whistleblower démba. Lan la Sana wax? Mu ne kii di président Adama Barrow di njiiti réew mi dafa am o ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi for UDP, di leen tegtal ne commencé ko weer biñ nekk nii, dina leen jox 10,000 dalasi ku nekk si ñoom, muy 10,000 dalasis, according to Sana.
Loolu dafa yokk corruption si réew mi. Contact nañ Sana, dinañ contact UDP National Assembly members yi ak yenn National Assembly members. APRC dinañ contact seen National Assembly member, dinañ contact PPP National Assembly member, dinañ contact GDC National Assembly member, dinañ contact PDOIS National Assembly member ak waa UDP. Ñu laaj leen li nga xam ne moom la Sana wax ne borom réew mi, njiiti réew mi, Président Adama Barrow daf leen a bribe, di leen jox ndàmpaay pour lu gaay yi mun a utilize pour mu jënd seen karta. Ñenn ñi ñu ne nag Président Barrow dafay jéem a yàquwante ak UDP pour form parti boppam. Ñenn ñi ñu ne kat Président Adama Barrow nekkul di jéem a form parti boppam, amin dafay jéem a jënd gaay rek pour UDP, nga xam ne bill boo xam ne moom yóbbu nañ ko si National Assembly member, si National Assembly bi, ñi nga xam ne ñooy député yooyu duñ am pexe ndax dinañ ko sànnil, dinañ vote for it, ndax Olof Jaay li mu wax ne ku la abal ay bët wax la fi ngay xoolee. Foofu la ñuy génn ak yéen. Duñ def dara lu ñu def a recap of last week show. Ma ne last week indil nañ leen show bi, mu nekk loo xam ne lu amoon solo la, ñu waxtaanoon seeg yéen, yéen ñi ñuy seetaan fu ci waay nekk, ñu ngi lay nuyoo ni ñuy nuyoo buur, di la teeru ni ñuy teeroo buur, di la teral ni ñuy teralee buur. Lu tax Gambia du dem show la, the show is live. Ku ci nekk America pour participate, 678 608 3322, 678 608 3322. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 08559 26651. Last week liñ doon waxtaanee lu am solo la, affaire yi ID card bi nga xam ne Gambia ñu ngi ko doon commencé. Biñ defee show bi si ID card bi, wax nañ leen liñ ci xam week before ak last week. Ci lundi biñ passé nii, dimanche lañ def show bi, bor set di lundi ko Gambia commencé nañ di issue ID card, muy loo xam ne macha Allah, it's a good initiative, ndax waa réew mi yàgg nañoo toog bugg a ID card, mënuñ koo am. Doomi Gambia 2 at ñu ngi toog di ut ID card, mënuñ koo am. Xale yi nga xam ne dañ juddu te amuñ woon 18 at, mënuñ woon a am ID card. Ñi nga xam ne amoon nañ ID card mu expire, mënuñ koo renew. Ñi nga xam ne amoon nañ ID card, seen ID card réer, ñoom tamit mënuñ woon a am renew seen ID card. Kon ma ne am nañu soxla woon xaalis ci réewi Gambia, kuñ yónnee xaalis wala ku war a toppatoo dara loo xam ne dafa soxla ID card, boromam mënut ko woon a jot. Ñi nga xam ne ñooy Semlex nag, nga xam ne ñoom lañ jox contrat bi, nguuri Gambia jox leen ko, muy Belgian company, ñu wax lu bari si ñoom. Defoon nañu ak ñoom interview, digoon nañ leen ko ne leen dinañ dem waxtaan ak askan wi. Bés biñ commencé di issue ID card, suñ team bi ca Gambia dem nañ waxtaan ak immigration PRO bi, time mayut ñu pour ñu permit ko. Vidéo boobu mu ngi ci suñ YouTube channel bi, Gambian Talents, su ngeen demee foofu di ngeen ko gis. Mu ngi suñ Facebook page bi tamit, Gambian Talents Promotion, muy vidéo bi nga xam ne fa lañ doon waxtaanee ak ki nga xam ne mooy PRO di immigration, ak li mu wax dégg ngeen ko, ki nga xam ne moo yore kàddu immigration. Ki nga xam ne moo yore Semlex tamit, nga xam ne mooy compagnie bi nga xam ne ñooy defar ID card, lépp loo xam ne jiiñ nañ ko compagnie mi tamit, waxtaanoon nañu ak moom. Suñ gars yi demoon nañ foofu ca Semlex office bi, waxtaanoon ak moom. Kon duñ def dara lu ñu indi leen waxtaan bi nga xam ne suñ office moom lañ defoon ak waa Semlex. Ñu déglu loolu and we'll be right back. Don't say anything, we'll be right back.
Hi, what's your name?
DJ. I'm DJ Cornil. I'm the project director of Semlex here in Gambia.
All right. What can you tell us about Semlex?
Well, Semlex is a company who provide all documents, security documents like passport, like IDs, like driver license, and all, let's say, all the specific documents for the government, the different governments.
All right. Now you are the one making the Gambia ID card. I want to know how it came about.
How the deal? The deal, it's difficult to say, but anyway, we start what we know that we had to start 1 month ago, and then we promise to your government to start the new ID for the last week of September was the case, because last week we went to your state house and we made the enrollment of your president, the vice president, and all issued, let's say.
Okay. How is the turnout today, as today is the first day for the issue of the ID card? How is the turnout?
Very good. I'm very impressed about the professionalism of the agents. I made a lot of Starting of contracts, and I have to say that I was very impressed about the professionalism. They learn very quick, and at the moment, but we made almost 150, 160 cards, which is, let's say, a record for the first day. But everything is okay till now, so that we say that all the people who came today, they will receive their ID at D plus 2. This is the normal way.
Okay. I would love to know the price. A lot of people have issue with the price, the 450. Do you hear that?
Yes, I heard this, but they have to understand that this card, in fact, is a special card. It's a polycarbonate card. This is that will say that it's more solid than the other. And the other way, as you can see, all the items on this ID is exactly the same that what you find on the passport. So that will say that with this card, you can go on all ECOWAS countries in West Africa, which is a big advantage. As you can see here, you find this MRZ, what we call it MRZ, you find it on your passport. You find also a chip, and in the chip you have all the data, biometric and alphanumeric data. So that will say that this card is considered as a passport for the ECOWAS countries, which is a big advantage. So naturally, everything has a cost, but don't forget that it's a BOT contract, and so the investment is very, very important. But compared to other country, I may say that per experience today, it's not a high price.
Kon yéen a ko déggandoor, kooku mooy Mr DJ, moom mi nga xam ne moo jiite Semlex ci Gambia, mooy project manager bi. Vidéo boobu nag, comme ni ma ko waxee, mu ngi ci suñ Facebook page bi, mu ngi ci suñ YouTube page bi. Mun ngeen koo déglu, mun ngeen koo seetaan. Yéen ñi ñuy seetaan Facebook yi tamit, maa ngi leen a pastal link bi foofu noonu. Kooku mooy Mr DJ. Mu ne price bi nekkut lu cher. Dafa nekk like a passport for West Africa. Ku bëgg dem ECOWAS anytime sans ordonnance, mun ngay téye card boobu noonu nga duggee ko foofu. 5 years la valid. Laaj nañ ko si question yu bari, including seen diggante ak Yaya Jammeh. Mu ne moom xamul ci dara. Loolu nit ñuy yàq der rek ñooy wax loolu, ne seen der dafa yàqu ñoom si dëkk biñ nekk. Mu ne ñu ngi investigate gars yi one year, ñu ngi leen a gestu di kisi kisi seen affaire, but gisuñ dara, dégguñ dara. Kon loolu la boss si Semlex wax, ki nga xam ne moo jiite Semlex. Loolu la seetaan, yéen a ko doon déglu. Kon ñu dellu si waat rek ci programme proper bi. Amuñ time bu bari, moo tax ma ne leen ne share nañ loolu foofu pour ngeen déglu ko. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa si seen déglu bu rafet. Kon duñ def dara lu ñu continuer ak programme bi. Tey lan la ñuy def? Ñu ngi waxtaanee am two things. Gannaaw bi nga xamee ne waxtaan nañ ci yëfi Semlex, waxtaan ci président Adama Barrow ak tukki yi mooy def ak yooyu, wax leen ki nga xam ne mooy Ñangado Touré, nga xam ne génn na àdduna moom depuis on the 10th of weer buñ génn nii, tey la on the 7th. Keroog biñ interview brodaam bi muy Maodo Touré nekk Italie, dégg ngeen lim ñu wax. Mu ne moom kat géej naay dégga brodaam on the 7th, muy mel ni bési tey bii dafa wax ak moom on the 7th, on the 8, 9, 10 Ñangado réer. Ma ne ndax Ñangado dafa réer a natural death or not, it's a different story. Dinaa dugal sister Ñangado pour ñu wax ak moom. Li ma leen wax rek, dinañ leen indil National Assembly members yi in no time, but we just want to bring Ñangado's family ak ñi nga xam ne ñooy association bi foofu ca Germany, dëkk bi nga xam ne fa la Ñangado réeroon, ñu wax ak ñoom. Dinañ dugal di ambassador tamit, su ko defee ñu wax ak moom. Whole week nag ñu ngi jéem a jokku ambassador bi to get, I mean, their side of the story, muy Gambian embassy bu nekk foofu noonu ca Brussels, I mean, Teneng Ba Jaiteh. But unfortunately, she is not responding to our call, and as a result, loolu la Yàlla dogal. So kon duñ def dara lu dul ñu dugal ki nga xam ne mooy Khady Touré, di sister Ñangado Touré ci Gambia. Su ko defee ñu waxtaan ak Khady rek, mu wax ñu moom lan la xam ci yëf yi. Keroog dugaloon nañ brodaam, ndax Ñangado dafa dee a natural death or not. Gannaaw bi nga xamee ne yëf yi xew na, embassy bi foofu noonu, Khady lañ kooloon pour yëgal ko dëji Ñangado bi. Baam ñu ne jànq bi nga xam ne mooy jànqi tubaabam bi, moom Ñangado kim àndaloon pour dem ci géej gi, kooku kat moo joxoon police yi lii di nomba Hadi ba police yi kooloon ko. Kon Hadi la ñuy waxtaanal ci jamono jii nii pour moom mu wax ñu lan la jot a xam ci affaire yi dee brodaam bi. Ñu ngi leen ay déggee, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di déglu ci jamono ji, Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi di ci iitu Eva Sarr. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, comme niñ leen koy diggee saa su nekk rek. Kon duñ def dara lu dul ñu dugal kii nga xam ne mooy Hadi Touré di sista Ñangaado amin nekk foofu ca Gambia. Kon bu leen wax dara, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Maa ngi leen ay déggee, di leen gërëm, di leen sant. Lu Tax Gambia Du Dem Show. Kon ma dugal Hadi rek moom ci jërë ngeen jëf. Kooku mooy Hadi Touré, nga xam ne sista la ci Ñangaado Touré, nekk foofu ca Farafenni. Network baa ngi xaw a poor ndeysaan, moo tax mënuñoo am Hadi, network bi mu ngi xaw a poor, waaye dinañ ko call léegi nii. Fa mel ni Hadi jël na. Hello, asalaamaaleykum.
Hello.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hadi, na nga def?
Jaama.
Pa Ousmane Diouf la, maa ngi laa koolee Gambian Talents TV, ni ma la ko waxee woon ci gannaaw. Ma ne Pa Ousmane la, maa lay koolaat, Pa Ousmane la, naka nga def?
Ah, ok.
Ok. Yaa ngi live si plateforme bi. Hadi, ma la njëkk a jaale liñ bokk di sa brother di Ñangaado, nga xam ne mu ngi réer semaine, weer biñ génn nii. 3 fan si kanam dina am one month depuis biñ waxee ne Ñangaado génn na. Ma bugga laa laaj rek, yow naka nga yëgee dëji sa brother bi?
Man daal, it was on the 24th September. It was on the 24th September. Ma wàcca, bu ma wàcca around 4 o'clock. Ma dem ba taxaw di julli rek, ma am call. Call bi dog. Bu ma jullee ba pare rek, call bi ñëwaat. Bu mu ñëwee, mu ne ma ne, lan nga bokk ak Alaaji Ñangaado? Ma ne ko ndey ak baay lañ bokk. Mu ne ma ne sa mag la wala sa rakk? Ma ne ko ne suma rakk la. Mu commencé, mu teg ko. After bu mu ko tegee, mu ne ma ne dinaa la koolaat back. Soose la doon wax. Jigéen bi moo ma njëkk a call, mu ne ma dinaa la koolaat back. After bu ma koolaatee back, mu jox ko benn góor, mu ne ma am waxal ak góor bi. Ma wax ak góor bi, góor bi tamit laaj ma di same question, loo bokk ak kii? Ma ne ko ndey ak baay lañ bokk. Mu ne ma sa mag la wala sa rakk? Ma ne ko suma mag la. Góor bi moom mu ma làkk soose, mu ne Omar Jaata la tudd.
Omar Jatta.
Ñangaado suma mag la. Omar Jatta.
Omar Jatta from Gambian Embassy in Brussels.
Waaw, in Brussels. Buñ ma koolee sax, suma mobile bi Brussels moo appear.
Ok.
Brussels ñu ngi ko bind si kaw.
Ok.
Mu ne ma Omar Jatta laa tudda, maa ngi koolee from Gambian Embassy bu nekk Brussels. Mu ne ma ne, ah, sa brother bii de, Alaaji Ñangaado. Balaa maa wax information bi, mu ne ma ne ana yaayam? Ma ne ko ne mu ngi Farafenni. Mu ne ma ne ana papa? Ma ne ko mu ngi Farafenni. Mu ne ma kan nga nekkal foofu, ndax beneen góor jege na la? Ma ne ko ne déedéet. Lu xew, mbaa jàmm, wax ma rek. Mu ne ma ne ah, xam nga moom, lu Yàlla dogal kenn mënut si dara. Man bu mu commencé wax wax yooyu rek, ci laa jële ne jàmm xewut, because since on the 10 bu ma géejee wax ak Ñangaado, maa ngi ko send message, no reply, voice, no reply. Since that time daal suma xel bi yëpp jaxasoo. Mu ne ma ne ah, sa brother bi dafa am fi accident. The first question bu ma ko laaj, ma ne ko ne kañ la accident bi xew? Mu ne ma on the 10. Laa toog di recall nag, ma ne that was the last day bu ma géej a wax ak moom, bu ma ko géej a dégg, that was the 10. Léegi ma ne ko ne fan la am accident? Mu ne ma fii nii si ndox, dafa doon ànd ak jabari tubaabam, jànqi tubaabam bi di sangu si ndox, mu daanu si géej bi. Bu mu daanoo si géej bi nag, mu yàgg si géej bi, ñu ngi ko doon seet, di ko seet, gisuñ ko. Ba about 3 days ñu soog koo gis. Mu ne ma ne loolu bu mu xappu nee nag, tubaab bi si boppam moo jox police yi sa nomba ak suma nomba yaay. Waaye ñu ne comme ça diggante yaay ak doom, ñoom daal mënuñoo call yaayam rek di ko wax ne ko sa doom dee na, moo tax ñu call ma man as a sister. Ñu laaj ma ndax Ñangaado musuma laa wax ne dafa am janxi tubaab. Ma ne leen déedéet. Ma ne leen janxi tubaab boobu naka la tuddoon? Ñu ne ma ne Sadiya la tuddoon, Sadiya.
Sadiya, ok.
Ñu ne ma Sadiya la tudda.
Ma ne leen léegi nag, after bu accident bi xewee, boo leen ko gisee nag lu xew? Ñu ne ma ne buñ ko gisee dañ gis ne yaram bi yaagut, mënut a yàgga, it is about to get spoiled, ñu bury ko. Waaye waxuñ ma ban date lañ ko bury, ñoom loolu rek lañ ma wax, ñu ne ma he is already buried.
First day biñ la call lañ la wax ne la he is already buried. First day bi la gaay call lañ la wax ne la suul nañ ko ba pare.
Waaw, 24 lañ ma call. Buñ ma callee dañ ma wax ne ma ne he is already buried. Meaning that he was buried before they called me.
Okay. Okay.
Yes. After bu ma waxee Omar Jatta noonu ba mu waxal ma loolu, mu pass téléphone bi to the lady. Lady bi tam wax ak moom, man ma ne ko yow naka nga tudda? Mu ne ma maa ngi tudda Ndey. Mu ne ma waaye suma soose, because ñun soose lañ doon wax. Soose laa doon wax ak man that Omar Jatta. Waaye bu ma doon commencé di wax ak lady bi, mu ne ma ne mbaalali na surwaka homan koy. Ma ne ko ne man olof laa, waxal olof. Léegi mu nekk di wax olof, ma ne ko noo tudda? Mu ne ma Ndey laa tudda. Moom tam commencé di lifin di wax. Lii moom kenn mënu si dara, Yàlla moo ko dogal. Ñun ñëpp nañ ko téye as a good faith. Ci laa commencé di jooy, ma ne ko ne dara naxariwul ma si. Du ngeen ko suul foofu ba pare ngeen soog ñoo contact, because at least lu doon ngeen mooy ñu gis niiwam bi. Waaye mu dee foofu noonu, kenn yëgut ko ba ñu suul ko. Kenn gisul niiwam bi. Mu ne ma ne ah, bu loolu xappu ne ñun dañ ko lifin, dañ ko naka la sax, dañ ko send audio di laajte kan mooy mbokkam. Waaye amul kenn ku mun a taxaw ne man maay mbokkam. Ñu laaj ma, ñu ne ma ne xanaa yéen amuleen benn mbokk Jamani? Ma ne ko ne ah, really, mënuma realize ndax am na benn mbokk Jamani. Man time boobu ma xel mu ngi jaxasoo, maa ngi jooy. Ma ne ko ne amul mbokk Jamani, waaye am na suma brother mu nekk Italie. Mooy Modou Touré.
Waaw,
because time boobu xaw ma ne sax. Waaw, time boobu xaw ma ne Mouhamed moom mu ngi Jamani sax, ndeke moom Mouhamed mu ngi Jamani, man yëguma ko sax. Mu ne ma ne soo koolee sa brother boobu in Italy, mun nañoo jox contact number bi. Man ko ne ndax mun naa leen a amaat through this number? Ñu ne ma ne déedéet. This number is office number. Soo ñu koolee doo ñu am, ñoo la mun a call.
Embassy bi ñoo la wax loolu? Ñu ne ñoom ñoo la mun a call, yow doo leen mun a call.
Waaw, ñu ne ma this is an office line. Ok. Ñun ñoo la mun a call. Ñun ñoo la mun a call. Waaye yow doo mun a call. Léegi ñu ne ma ne soo contacté sa brother boobu in Italy, you can give us his number. Ma ne leen léegi naka laa leen a mun a amee? Ñu ne ma léegi give us a time, a particular time boo xam ne suñ la soxlaa dinañ la mun a jot. Ma ne leen man, as from today, I will never off my phone. Anytime soo leen ma call rek, di ngeen ma jot. Si laa bàyyi phone bi noonu muy fonton, waaye still now, up till date today, they never call.
The embassy never called you back. Okay.
Ñu ma calloon ñaar ñooñu, still now they never call again. After bu ma callee suma brother bu nekk Italie, bu ma callee suma brother bu nekk Italie, mooy Modou, bu ma ko waxee moom tamit, kii ku du believe, mu ne ma ne loolu du dëgga, because man yàgguma wax ak ñaar. Ma ne ko ah, man tamit 2 weeks back laa gëj a wax ak moom, because time boobu mu ma fekk on Farafenni, that was on the 10. Ma ne ko now da nga seet sa mobile bi, date bu nga gëj a wax ak moom. If it is after on the 10, nga xam ne ni du dëgg. If it is before on the 10 nga gëj a wax ak moom nag, mun ngaa xam ne dëgg la. Mu ne ma ok, let me contact his boys yu nekk foofu noonu. Léegi bu koolee boys yooyu, boys yooyu ñu ne ko ah, ñu ne tamit de dégg nañ ne dafa dee. Ñun sax xamuñ si woon dara, waaye buñ gisee police yi di ñëw néegam di dugg ak a génn, si lañ xam ne dafa dee, waaye leerul ñu whether the dead body is buried or not. Ñooñu loolu lañ wax Modou. After la ma Modou koolaat, mu ne ma I have find out, but those people are saying that they think the dead body is not buried. Modou mu ne ma man ëllëg su soobee Yàlla I will go there to find out. Si la ma Modou Mohamed ko mu ngi Italie, mu ngi, sorry, sorry, mu ngi Germany. Ma ne ko ah, on the whole Mohamed mu ngi Germany. Mu ne ma waaw. Mu ne ma ëllëg I will try by all means, dinaa dem foofu, ma contact Mohamed, ñu dem ba foofu ñu find out.
Léegi the following morning lañ dem ba foofu noonu. Biñ àggee, maa ngi xaar seen call bi, ñu call ma, ñu ne ma ne, ah, ñun ñëw nañ ba fii, waaye police yi lu ñuy wax mooy ne boys yi daan ñëw fii di find out whether Nyangado's body is buried or not, police yi nangu woon a jox boys yi benn information, because ñoom dañ leen wax ne leen, you are not Nyangado's close friend, close relative.
Family.
Léegi police yi ñu wax suma two brothers yi, Maodo and Mohammed, ñu ne leen, yéen rek lañ mun a wax lu xew, because seen brother bi buñ jotee si dead body bi, we have given your sister's number and the mother's number to the embassy to call the family. Ñoom call yi defuñ seen liggéey. The body was with them about 6 days daal. Léegi police yi ñu ne ñoom they made a call back to the embassy to tell them that still now the dead body is with us. Did you contact the family? Ñoom ñu ne leen, yes, we have contact the family, you can go on and bury them. Maodo mu ne police yi loolu leen wax. Ah, ma ne ko man de, man loolu jaaxal na ma, because I was the first person kuñ call, te man ñu ngi ma call on the 24th. Te ñoom, according to them, ñu ne they bury him on Saturday 22nd. Saturday, Sunday, Monday lañ ma call on the 24th. Then how comes? Loolu moo tax daal ñun ñëpp suñu xel yi xaw see ñaaw ne maybe these people, they have made a deal boo xam ne daal they don't want anybody to know.
So yow gëmuloo ne sa brother bi dee na, ndax danga gëmut ne suul nañ ko?
Ah, man moom suma xel bi daal dafa jaxasoo sax. Léegi ma ne maybe kii deewut, dañ ko jàppa, bugga koo rey. Now they have called the family to find out what is their reaction. So su things yi yombee nii rek, they can go on and eliminate him. Su ma xalaatee ba xalaat tamit, mu ne maybe tamit dee na, maybe tamit lu ñoo wax is true.
Waaye Maodo xamal na ma last week this time maa ngi doon interview Maodo on the same platform. Maodo xamal na ma ne moom dem na ba foofu, gars yi yóbbu nañ ko ba foofu noonu. Jox na ma nombi mortuary bi, ki fa nekk sax dinaa ko call si kanam ni, incha Allah. Dinaa call ko to verify.
Send na ma bàmmeel bi.
Waaw, dinaa
Bu mu demee foofu.
Dinaa
Bu mu demee foofu.
Waaw, dinaa call, waaw, Souleymane si kanam pour verify loolu. Waaye so yow gëmuloo ne sa brother bi dee, léegi yow lan ngeen bugg a embassy bi def?
Ah, léegi daal, let them find out daal, because the first question is, ñoom, according to the police, police dañ wax ne embassy bi moo leen jox order pour ñu def burial bi.
Waaw.
Man, the first question is, why should they give order for the burial without consulting the family?
Ok.
They should have consulted the family first before they do the burial.
So embassy bi, police yi liñ wax, embassy bi moo joxe, I mean, ndigal pour ñu suul Maodo foofu, te ñoom embassy bi, they never contacted you guys prior to that, I mean, to get your consent pour ñu suul ko foofu.
Yes, because I am the first person in the family that they have Consulted.
contacted.
In contact, yes.
Okay.
That was on the 24th, around 2 o'clock when I was praying. And two people called me, one Omar Jatta and one Ndeye. They said they are calling from the embassy at Brussels. The number that they call me, Maodo laaj na ma number bi, ma jox ko number bi, Maodo try number bi, try number bi ba sonn, mu ne number bi is not existing. Man tam ma try ko ba sonn, number bi awma ko. Si la ma Maodo wax, mu ne ma maybe they call you through a card. After that ñu sànni ko. Xam nga, with all that, some people can still have the mind that there is a deal.
Well, just for the record to our viewers, I have been trying to get hold of the ambassador. Keroog bi ñoo def show bi, call on naa ko and I call her again. I called her live, I mean, on air, and déggoon ngeen ko, mu ne mu ngi tëdd, dafa war a am meeting the next day.
And that I should send an email. I sent an email and I sent messages to her, several. She opened all of them. Unfortunately, she hasn't gotten back to us. And I am still making efforts through other diplomats and through other government officials pour ñu xamal ko what I am contacting her about. Still, I haven't heard from her, but we will continue to push to follow the embassy and get our lead. Léegi yéen su ngeen a request from the embassy, ngeen ne bëgg ngeen a xam lu tax ñu joxe ndigal pour ñu suul body bi, seen brother, te laajuñ leen yéen family bi. What is the other thing you want from them?
Pardon?
What other thing do you want from them? What other thing would you want from the embassy? I mean, sa brother bi is actually dead te sul nañ ko. Leneen lan ngeen bugg ci embassy bi?
Ah, ñoom, let them just tell us the truth. Let them just tell us the truth, whether there is a deal or not. Why did they give such message without consulting the family? Xam nga, everybody can suspect that there is a deal.
There is, okay.
Because lu tax ñoom ñu rush rek instantly ñu suul ko is the first question. The second question is, why did the embassy give order for them to do the burial without consulting the family? Su fekkente ne body bi sax yàqu na, before ñu ko suul, nañ call family bi rek. Ñun bi suñ callee family bi, family can believe and have faith. Mun nañoo wax ñoom Moro ak ñu fa jege, let them go and see the body.
Waaw, ndax yéen consider ngeen the fact pour ngeen bugg a am loolu, ñu sulli seen brother bi, su ko defee ñu sul ko suli jullit, jullee ko comme jullit? Would you guys mind doing that? Pour ñu sulli body bi, ñu sul ko a befitting burial comme ni ñoo sulee jullit. Would you guys wanna do that?
Léegi ma ne léegi daal, if that won't create any problem for you people, I think that is the best way. But anyway, bugguma affaire bi tamit yéen, because man yéen laa nekk di fu mu nekk nii, ku dem moom dem na. If it is he, if at all he is dead, ku dem moom dem. Fu mu nekk nii man, the next thing mooy yéen seen affaire laay xelaat foofu noonu. Bugguma tamit ngeen am fa, ngeen toppa ko toppa boo xam ne dina leen createal problème in the
No, be assured, be assured, be assured, ñun suñ part mënut ñu createal benn problème. Ñun, we run a media house. We are interested in the case te dinañ ko toppa to the last dot. No matter how long it takes, we will continue to engage all authorities. Man contact naa ki nga xam ne moo am, mooy ambassador bi, comme ni ma ko waxee, ki nga xam ne mooy Gambian ambassador bi to Germany, his name is George. I mean, the effort that I made, mayoral office bi nga xam ne ci dëkk bi nekk, position bi nekk foofu noonu, Mohamed, su ma tegee yow dinaa ko call. Ñoom it yan jéego lañ ci def, loolu yëpp ñun we are following and we will go to the last dot about this thing. Bul worry about that. Ñu dañoo jéem a gestu rek pour def suñ liggéey, inshallah. Ngeen ne xale bu jigéen bi naka la tudda? Because nobody could tell me the name of the girl, muy jànqaam bi.
The girl, man laaj naa leen. Bi ma ko laaj naa leen, what is the name of the girl? The name that they gave me might be true or might be wrong. Because man musuma xam girl bi, ñangaa bi musuma introduce a girl bi. Ñoom ñoo ma wax, ma ne leen, what is the name of that girl? Ñu ne ma Sadia la tudd, Sadia.
Sadia, ok. Sadia, ok.
Yes.
Waaw. Foog naa those are all the questions. Léegi yow, what message do you have to our listeners? You said you are worried about, I mean, ñun, don't worry about ñun. What message do you have for our listeners?
The message that I have, this is going to be a lesson to all of them, because, and it is also going to be a lesson and a big task for the embassy, because if such a case happen there again, I think before they can give order, they must do their work thoroughly.
Okay.
Gis nga, because this can tell us that they were not doing their work, because if they are given the number to contact the family, they should have contact the family well before burial. But they cannot just give order for the police to bury. Then after the burial, they contact the family.
So your embassy bi nga amal that message, I mean, okay, that's a very good message.
Yes,
pour embassy bi,
message that let them do their work thoroughly, thoroughly, as they are expected to do.
Okay. Jërëjëf, Hadi, thank you very much. Appreciate naa you taking time to talk to us. Dinañ jokkoowaat, inshallah.
Ok.
Jërëjëf, kooku mooy Hadi Touré, brother to Nyangado Touré from Farafenni. If you're just joining us, Nyangado dafa réer foofu ci Germany, Olum la dëkkoon foofu ci Germany, waaye mi ngi réer nag, mu ngi folleeji ci beneen boor, ci beneen dëkk fi ñoo wax amin Heilbronn. Fala body bi feeñee. Ndax natural dee la dee, ndax deewut natural dee? Last week ci suñ gëstu yiñ def, am na ñu nga xam ne setaluñ ci jànqi tubaab bi nga xam ne moom la ñoo wax, ndax ñu ne bim réeree, jànqi tubaab bi dem na ci kiram pour seeti ko. We are doing our investigation, ñu ngee gëstu, ñu ngee contact all parties involved to try to get what we can. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, di leen wax ne yéen a ngi seetaan Lu Tax Gambia Du Dem show, amin jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Maa ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Kon duñ def dara, dinañ contact ki nga xam ne mooy Mohamed nekk fële ca Heilbronn, moom mi nga xam ne mooy président yi Gambian organisation bi foofu. Ñoom it am nañ ci cër, they have played a role in this whole process, and we will contact him right now. Su ko defee ñu dégg his side of the story. What efforts did his organization make as far as this is concerned? Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne yéen a ngi déglu Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Show is live, dinañ leen ibbil line si kanam, incha Allah, pour ñu waxtaan ak yéen. Su ngeen amee seen xalaat, two cents yi ngeen ci bugg a yokk rek, ngeen yokk ko si. Kon duñ def dara lu dul ñu jokkoo Mohamed mi nga xam ne mooy association boobu. Bu leen wax dara, dinañ dugg ci National Assembly bi in a little bit. I mean, Mr. Sana Jawara message am bi dinañ ci ñëw si kanam. Don't go anywhere.
Yeah, hello.
Yes, good evening.
Yeah, good evening.
Mohamed, Pa Ousmane Diouf calling you from Gambian Talents TV. Naka nga def?
Jàmm rek, naka la?
Good. I just got off the phone with Hadi Toure, the sister to Nyangado Toure in Farafenni. Okay. Nyangado. For the record, you are live on the Gambian Talents TV and radio. Fan nga dëkk ci Germany?
Bad Rappenau.
Oh, okay. Close to Heilbronn, right?
Heilbronn is to.
Oh, okay. Nyangado Toure réer na depuis on the 10th. His body was found later. According to Hadi, on the 24th is when she had a call from the Gambian embassy bu nekk foofu, ñu inform ko ne Nyangado réer na, sul nañ ko. Ci gestu bu ndaw buñ def, jot nañ sa tourné seen organisation bi was involved in the process of trying to recover Nyangado's body from the authorities. Pour njëkk laa laaj rek, yow lan mooy sa position ci organisation bi?
I'm the vice president.
Yow yaay di vice Ok.
of the organization. Yeah.
Naka la seen organisation bi tudda?
Heilbronn Society.
Gambia Heilbronn Society, ok. Yéen lan nga ñu mun a wax ci affaire yi dey Mohamed, naka ngeen ko yëgee ak yan jéego ngeen si jël yéen?
Maanaam ñun niñ ko déggee daal, dañ ko bind ci newspaper. Ba balaa boobu, dafa am fu mu dëkk fu mu dee. Man suma seet foofu la dëkka.
Ok.
Saa jot information ne Gambian, ne dafa am Gambian ki fa gaañu. So after all, suma third representative next to me moo am call ci police yi. So moom tam mu call ma, ma ne ko waaw, incident bi dégg naa ko, waaye mënuma jox clear information ndax ñi ma wax mënuñ maa wax ni ma happen daal. So moom mu ne ma police ñoo ko call, mu jox ma number police, ma call leen. Ma ne ko maa ngi tudd Mohamed. Maa ngi call on behalf of Gambia Heilbronn Society, dañu dégg ne Gambia moo gaañu. So ñu ne ma waaw, waaye ki gaañu nag mënuñ la jox benn information ginnaaw document bi mu am pour nekk fii dafa joxe moom amul fi benn mbokk. So for that reason we cannot give him any information. So ma ne leen dégg naa ne da ngeen am téléphone number yaayam wala ak sister. Ma ne leen yaakaar naa yaay bi moom Afrique la nekk, waaye xëy na sister mu nga fii. Ñu ne ma déedéet, ñoom ñëpp ci Afrique la ñu nekk. Waaye lii rek lañ la mën a wax, mënuñ laa wax leneen lu ëpp loolu. So ma ne leen ok. Ñu ne ma waaye mën nga dëkk Sabafel fu incident bi happen foofu. Foofu noonu. So ma call ñooñu tam, ñu ne ma waaw, kii de Gambian la, waaye ñun tam mënuñ laa jox benn information. Gannaaw ñu ngi xaar general consul bi nekk Stuttgart. Wax nañ ak kooku, kooku la ñu xaar. So ma am number kooku tam, ma try pour call kooku, mu ne ma moom at that very moment mu ngi America. Xëy na ma send ko email wala moom su ñëwee. So some days later la kooku ñëwee. Bi mu ñëwee ma try call ko, jëlul téléphone bi. Dafa am benn jigéen bi nekk fii, dëkk bi ñu tudda Freiburg. Kooku ñi ma la tudda. So kooku tam call ma, ma ne ko waaw, call naa general consul, waaye mu ne ma mu ngi America. Kooku ne ma ok, man tam wax naa ak moom, waaye moom nee na dina ñëw. So Sunday boobu ma joxe call, ma am ko, mu ne ma waaw, ki gaañu nii ni mu tolloo dafa daw yaram daal. Ma ne ko waaw, léegi man comme ni ma laa woo nii, comme ñu nga am fi Gambia Society, dañu war a am naka la ñu mun a defee pour affaire néew bi. So mu ne ma waaw, but léegi nii man mii sax daal bi ñu nekk ci man mii ci loolu laa nekk, mënuma laa wax leen lu leer ci.
Kan moo la wax loolu, Ñima?
George, George.
George, ok, mooy councilor bi, waaw, Gambian councilor bi nekk foofu, aha.
Waaw, mu ne ma ci daal bi la ñu nekk. So dañu try ba am benn téléphone number benn family member ki dëkk Italie. Bi ma amee number boobu, ci laa woo kooku pour mun a xam naka la affaire bi tolloo.
Kooku mooy Maodo.
Kooku ne ma ok, dinaa try ñëw. So ñu ngi hope ne su fekkee ñoom ñëw nañ, comme ñoom family member la, xëy na dinañ mën a am yoon pour jot ci néew bi, seet li ñu war a def, wala at least ñu mun a communicate ak Islamic Institute yi. Waaye Yàlla def na ñooñu bi ñu ñëwee dañu fekk ñu def suul bi.
Suul nañ ba pare, aha. Did you contact the embassy yéen, I mean seen organisation bi, did you guys contact the embassy, ndax George rek ngeen waxal di consular?
Non, George, gannaaw George try nañ pour call ci ambassade bi, waaye man call yi ma def yëpp, téléphone bi def naan leen, waaye kenn jëlul ko.
Kenn jëlul téléphone bi, ok.
Kenn jëlul ko. Xëy na mun na nekk seen break time whatsoever, waaye wax ma ak benn kenn ci embassy bi.
Ok, you cannot reach anybody, ok. Ñaata yoon nga try pour call gaay? Do you recall ñaata yoon nga try pour call gaay?
Call naa ñaari yoon daal, different days. Call naa ñaari yoon.
Oh, ok.
Yeah.
Ok. This is a sad situation. Ne this thing happened and nothing came out of it. Ba tey jii ñu ne suul nañ family, ñu ne suul nañ ko and mu demee noonu. Léegi yéen, after loolu, what did you do?
Anyway, the only thing we can do, because man dama call up gars yi, ma ne leen call naa leen pour affaire néew bi, waaye jox leen ñu benn information and My last call bi ma defee ak ñoom ci dëkk boobu fu néew bi nekk. Boobu dafa nekk ay Monday daal. So bi ma wax ak kooku, waxuma dara affaire yi ne pour wax ma ne dañu suul néew bi. So bi brother bi jógee fale Italie ñëw, ñoom ci lañ dem ci dëkk fu Xale bi dëkk fu, déedéet, dëkk boobu fu xale bi dëkk.
bàmmeel bi.
Parce que fu mu dëkk ak fu mu dee nekkul benn dëkk. So ñu confirm foofu ne kii nii suul nañ ko. Ak kii mooy bàmmeel certificate bi. So ñooñu ñu jógee foofu dem fuñ ko suul. Ñu dem ci dëkk boobu. So ñu woon leen graveyard bi.
Waaw, interview naa ko, moom wax nañu loolu yëpp. I mean, Maodo did tell us all of that. Sister bi wax nañu loolu, ñoom efforts yi ñu def ak lii. Yéen seen part laa doon gën a defin. So yéen, you only stop at bi ngeen koolaatee after bi ñu leen waxee ne suul nañ ko. I mean, you guys did not do anything else when the brother engaged you guys, right?
Yes, we don't do nothing because when the brothers came, ci ñu woo ma. Boobu ma dafa fekk maa ngi liggéey, ma ne la ok, dinaa try pour ñëw, ñu gisante daal. So ci laa bàyyi suma liggéey, ma ñëw pour gis ak famille, ñaanante daal. After ñu tàggoo, because dañu ne dañu yàkkamti pour ñibbi, keneen ki dafa war a dem Italie, keneen ki dafa war a dem beneen dëkk fu sori fii.
That's right.
So all along, we come to know that one of the brother is living in Karlsruhe. Suñ ko teel a xamoon noonu.
Nde kon contact ngeen brother boobu, ok.
We can do more because that would be a kind of evidence to our side.
Jërëjëf.
You know. So we would like to help, but we can only help if we have also, I mean, family support.
Thank you very much, Mr. Mohammed. I'm running against time, that's why. But then now my last question to you is, what message do you have? What lesson have you guys learned from this, and what message do you have for the Gambians who are watching you, the Gambians abroad who are watching you?
Anyway, the message I have is that we are living in foreign land. We have to consider each other. You know, this is not the first time, and it's not the second time. We thank God that there was another incident also which happened like this, but thank God we were able to do our share on that part. You know, but this one, unfortunately, we are not able to do as we wish. So we should try to get close to each other, to know each other, because this is all lack of information.
Yes.
And this is all lack of information. That's all what I can say.
Jërëjëf, thank you very much.
So we can only pray for the dead person. May Allah grant him Jannah, and may the parent have the patience of resistance.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi, amiin.
Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Mohammed. Kooku mooy Mohammed, the Vice President of the Gambian Association in Heilbronn, Germany. Dégg ngeen suma waxtaan ak Mohammed, ñoom ñi nga xam ne kat they have made efforts pour actually jokku ñi nga xam ne ñooy di Gambian Embassy as well as the Gambian Consulate nekk foofu noonu ca Germany pour make efforts pour ñu jox leen body Ñangaadu Touré so that ñoom ñu mun a def seen efforts pour niñ yónnee body bi Gambia wala boog ñu sul ko suli jullit. Loolu xewut nag. Kon dégg ngeen wax ji foofu from the side of the embassy. Duma def dara, I will contact the ambassador one more time and we will take it up and go to the next phase of the show bi ñuy waxtaanee. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, Pa Ousmane Diouf nekk leen ci gannaaw microphone bi. Maa ngi jéem a jokku kii di ambassador Teneng Ba Jaiteh, nga xam ne moom moo toogal Gambia foofu ca Brussels. Last week calloon naa ko, dafa guddi.
You have reached the mailbox
As you can see.
Teneng Jaiteh. After the beep, record your message. To end, just hang up. Thank you and goodbye.
Yes, good evening, Your Excellency. This is Pa Ousman Joof, Gambian Talents TV, calling you. We are live right now on air discussing some issues that requires your embassy's attention. We are talking, we've spoken to the family of Mohamed Nyangado from Farafenni, who passed away in Germany, and we have some questions we want to ask you about your embassy's involvement and the steps you have taken. Please, I will appreciate if you can call me back. I have left you several messages on WhatsApp. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Thank you very much. You can respond to my WhatsApp messages. Yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, comme ni ngeen ko déggee rek, kooku mooy Ambassador Teneng Ba Jaiteh. Dégg ngeen voice message bi. That is her voicemail that we had. Kon yéen a ko déggandoor, moom mi nga xam ne call nañ ko and where we are with her. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. The show is live. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fu ci waay munti nekk, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu rek, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Seen comment yi gis nañ ko, yéen ñi ñuy seetaan on yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan on Facebook tamit, the same thing, ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen santa. Second part of the show dinañ ci dugga. The last call we will make right now will have to go to ki nga xam ne mooy yore di association foofu noonu, am na, astafurlah, kii liggéey foofu noonu ca mortuary bi, muy Souleymane, nga xam ne moom lañ wax ne moo fa nekkoon keroog bi ma interview brother bi. Dégg ngeen mu ne Souleymane moomu kat moo leen asoo ne suul nañ Ñangaado. Gars yi, family bi, sister bi mu ne ba tey ji ñoom ñu ngi buruut, ñu ngi ponda, ñu ngi xalaat ndax suul nañ Ñangaado wala suluñ ko, ndax dee na wala deewut is a concern for them, the family, and they are trying to find out if he is dead or not. So ki nga xam ne kat moo leen asoo woon, moom Gambian la, mu ngi liggéey foofu ca mortuary bi. Moo tax gars yi laajoon ko, moom moo assure gars yi ne yes, he indeed was buried there. So kon duñ def dara lu dul ñu jéem a jokku kooku rek nga xam ne mooy Souleymane pour wax ak moom one more time. Lu Tax Gambia Du Dem Show la, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Suñ paree nag ñu dugg ci affaire yi Sana Jawara, moom mi xam ne moo amee National Assembly member for Upper Fuladu West. Kon ñu ngi leen ak yeneen National Assembly member si dinañ wax ñu jokko moom mi nga xam ne moo nekk foofu ca mortuary bi. Kon ñu déglu Souleymane rek. Jërë ngeen jëf. Amiin, ñu ngi leen di leen sant, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show la. Yéen ñi ñuy seetaan YouTube, ñu ngi leen ay bëggee. Yéen ñi ñuy seetaan Facebook, ñu ngi leen ay bëggee. Ñu ngi jaale family ak waa Farafenni yëpp ak waa Touré Kunda, képp koo xam ne bokk nga xamee
Guten Tag, Sie sind verbunden mit der Vodafone Mailbox.
Kon dégg ngeen voicemail yi ñanga kii nii di Souleymane, he's not picking up the phone. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show. Kon duñ def dara lu dul ñu jël another break. Suñ dellu see ñu ñëw to the second part of the show. Bu leen wax dara, yéen a ngi déglu Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk eneen teewul jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog du dem.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents, Gambian Talents Radio, Lu Tax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia, Pa Ousmane, yow moom lañ bokk.
Yes, yes, yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo si ñeneenti koñi àdduna, ñu ngi leen ay béggee di leen dalal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Ñu ngi leen ay béggee di leen dalal, di leen tatagal, di leen welcome back ci beneen yoon. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu, képp koo xam ne yaa ngi ñuy toppa, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, ñu ngi leen naan ahlan was ahlan ci beneen yoon, di leen gërëm, di leen sant, macha Allah. Li nga xam ne nag moo lëmbe réew mi ci jamono ji, moom la ñuy waxtaanee. Ma ne réeréewu leen mbir ne we are live right now. Ki nga xam ne mooy Sana Jawara, nga xam ne is a National Assembly member, nga xam ne député la. Ñoom kat ñooy defar luwaay réew mi. Semaine bi passé wax naa leen li nga xam ne mooy député ak responsibility. Waxoon naa leen loolu ci semaine biñ génn nii. Macha Allah, ñu dellu si waat ak Sana ak député yi nga xam ne Gambia. Ma ne Sana Jawara lan la def? Dafa def loo xam ne dafa lëmbe réew mi, loo xam ne kat is unusual. Ñu bari ñu ngi ko xelaat, ñu bari ñu ngi wonda ndax am na ndax amut. Waaw, lan la Sana def? National Assembly bi mooy ñi nga xam ne kat ñoom ñooy defar luwaay réew mi. Ñoom lañ wax ne ñoom la président Adama Barrow oolu. Bim leen ooloo through somebody, mu xamal leen ne ñoom defarkati luwaay yi. Si information biñ jot nag mooy ne defarkati luwaay UDP rek lañ oolu, ñi ne leen yéen kat dañ bugga pour waxtaan ak yéen, ndax gis nañ ne yéen a ngi sonna ci réew mi, gis nañ ne yéen a ngi assembly constituencies yi, place yi ngeen jógee dañ leen soxla bu baax a baax a baax, te pressure bi dafa high si seen kaw. As a result nag, dinaa leen jox ndàmpaay. Moom président Barrow ne leen weer bu deekat commencé weer bi ñu nekk nii, dina leen jox ku si nekk si ñoom lii di 1000 dalasis pour gars yi jëfandikoo. 10,000 dalasis, ngeen baral ma, mooy 10,000 dalasi, dinañ leen ko jox ku nekk si ñoom pour ko loolu ñu yóbbu ko pour seen bopp wala seen famille yi. Sana Jawara nag, comme ni ma ko waxee, moom moo génn mu joxe information bi actually, xamal ko askan wi ne that is what the situation is, that is the case. Lan la Sana binda démba lañ toog ci suba si, and he wrote a message. What did his message say? He said ne, ma ñu ngeen balal ma rek 1 minute ma riidal leen ko. Werante xuuxaan, of course, simi ngemba, loolu la Olof Njaay wax. So kon duñ def dara lu ñu indil leen loolu noonu rek, su ko defee ngeen gis ko. Ñu ngi leen ay dégg bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne yéen a ngi seetaan di déglu Lu Tax Gambia Du Dem Show. Sana bind na démba, as you guys can see here on his own Facebook page, si ngoon si time bi mu ko binda ak yëpp is there. I mean, he wrote yesterday, and what did Sana write? Here is the message, and it reads, gis ngeen ko, démba lam ko dugal. "I never felt so dishonored and disgraced," is what Sana titled it as. "It still feels an enigma to know that President Adama Barrow has started paying some parliamentarians $10,000 each monthly in envelopes for what I don't really want to know. Mu ne kat président bi di njiiti réew mi commencé na di fay ñii di député yi nga xam ne ñooy defar luwaay réew mi, ku si nekk 10,000 dalasi weer bu nekk. Ci enveloppe la leen a defal xaalis bi. Lu tax mu leen koo jox, xawma ko, bugguma koo xam. It is either a true assessment of Dr. Ismaila Ceesay to argue that the president is clueless or that the president is foolhardy to strike the biggest insult on our democracy. Mu ne kon lii defu dara lu dul firndeel li nga xam ne moom la Dr. Ismaila Ceesay wax, university lecturer bi waxoon ne président Barrow xamut lu moo def. Ba taxoon président Barrow génn tontu ne, "Where were you, Dr. Ceesay?" Ba laajte question boobu. Mu ne lii dafa firndeel kàddu Dr. Ceesay gi, wala boog am dafa wane ne président bi kat li nga xam ne mooy démocratie Gambia, nga xam ne dafa war a nekk pour doxalini nguur bu jub te amut corruption, amut njuuj njaaj. Président bi kon dafa jóg pour ŋàññe démocratie googu noonu. Mu ne it is insane for any president to directly give money to any legislature or legislature, period. Mu ne dafa doflu pour njiiti réew mi, président bi, war a jël ñi nga xam ne ñooy defarkati luwaay yi ci réew mi di député yi pour mu war leen a bribe, war leen a jox xaalis. For whatever reason, there are more pertinent issues worth addressing than giving NAMs handouts. Mu ne ak lu munta xew rek, am na lu gën a soxla réew mi, am na lu gën a ñor réew mi, am na lu réew mi gën a soxla dan di ekkati xaalis ndàmpaay di ko jox defarkati luwaay ci réew mi. Poor Gambians are stagnant with no significant change in their lives.
Or businesses since the uprooting a dictatorship, faced with pitiable standards of living, depleted public services, and prices of essential goods and services hiking every day. Mu nekk Gambian si nga xam ne ñu ñàkk yi lañ, Gambian si nga xam ne dañ néew doole, seen jamono, seen àdduna, benn wecceeku wecceeku amut si benn place bi lañ taxaw ba tey yi nekk nii, depuis bi nga xamee ne génnee nañ ki nga xam ne mooy Yaya Jammeh, wala business yi Gambia yi tamit nekkul di dox comme ni mu war a doxee depuis bi nga xamee ne génnee nañ Yaya Jammeh. Ñu ngi toll ci diggante boo xam ne dafa yërëmtalu, pitiable standards of living, suñu dunda dafa yërëmtalu, dilapidated public services, muy wérgu yaram bi, muy jàngu yi, muy yoon yi, public service bi, muy fi nga xam ne nguur gi seen place yi liggéeyukaay yi mu ngi ci yooni daanu, is dilapidated, wala boog su daanu ba taxaw. Mu ne price yi di prix bagage yi ci réew mi, njëgi marchandise bi mu ngi yokku bër bu set, mu ngi gën a éeg. Youth, both male and female, on the breadline, yearning and a fair share of the national cake. Mu ne ndaw yi góor yi ak ndaw yu jigéen yi nekk ci réew mi yépp ñu ngi laajte seen wàlla si li nga xam ne mooy xaalis ci réew mi. Mu ne instead of addressing these and such similar issues amidst the claims of millions of dollars in reforms. Mu ne instead of nguur gi ñu jóg jéem a gestu lii, jéem a taxaw ci lii, jéem a régler problème yi nga xam ne réew mi ñu ngi koo jànkuwanteel ak xaalis bi nga xam ne millions yi nga xam ne am pour affaire yi wecci réew mi la. Our attitude and approach towards physical and attitudinal disciplines and respect for the rule of law cannot be more closer to disgusting. Suñ jikko yi pour doxal réew mi, pour doxal nguur gi, lu daw yaram la, lu yërëmtalu la. Mu continuer: If, like already the issues of the pickup trucks for NAMS, the promotion and brandishing of illicit foundations and movements. Mu ne su fekkee ne pickup trucks yi, muy oto yi nga xam ne nguur gi, président bi mayoon na ko National Assembly members yi, muy and brandishing of illicit foundations and movement, di taxawal, di sampa, di wane organisation, foundation yu mel ni am naa ne Barrow Youth Movement ak First Ladies Foundation bi. Mu ne ñu ngi toll si loolu. Anonymous donors, muy ñi nga xam ne ñooy ñëbbu di maye ay bagage, di jox government bi wala président bi xaalis wala ay jumtuwaay ba pare te duñ his contracts awarded malevolent foreign outfits, muy contract yi nga xam ne ñu ngi ko sign di ko jox foreigner yi, bu ci mel ni contrat yi ID card bi nga xam ne ñu ngi ko jox Semlex. Démb rek am na ku ma call ne ma biñ toogee ees nguur gi joxe ne 250 licence pour ñuy dem di napp jën ci géeji Gambie gi te laajuñ gaay yi xaalis ci dara, muy Sénégalais si lañ jox loolu te laajuñ leen dara. Façon yi contract yooyu nga xam ne ñu ngi ko lii. Mu ne and the frivolous lavish travel costs are not enough hesitation for us to query. Mu ne yooyu yëpp ak tukki yi nga xam ne nguur gaa ngi koo def, ñii liggéey ci nguur gi ñu ngi koy def, di jël xaalis ci réew mi di ko tukkee ñoom. Mu ne lii rek dafa war a doy pour ñu query. Emuñ ci loolu, ñu continuer léegi di bribe ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi. For the notion of National Assembly members to physically queue up for monthly handouts is the lowest any leader can portray and make mockery of the legislative arm of this government. Mu ne dara gënta ñaaw, dara gënta xeeblu nguur gi pour ñu war a toog di oo defarkati luwaa yi, muy député yi, teg leen foofu nga xam ne mooy si palaasam, ñu war a rang ñoom député yi. Ranguñ pour dara lu dul seen ndàmpaay guñ leen jox, muy 10,000 dalasi. Mu ne loolu dafa ruslu, loolu dafa xeeblu, loolu dafa raglu. Loolu la am wax. Mu ne I wonder if the same offer is made to the judiciary. Ñan lañ wax? Defarkati luwaa yi. Suma xel ñaaw na ndax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci court bi, mooy judiciary bi, ñi nga xam ne ñooy àtte Ndax ñoom tamit sax joxuñ leen ndàmpaay pour ñoom it ñu faral président bi. Ñu ne mu continuer, moom mooy wax ba tey de, moom Sana Jawara. Mu ne National Assembly members of the fifth legislature, how low will we bring ourselves down? Yéen ñi nga xam ne yéenaay liggéey ci National Assembly bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy juróom benn am juróomeeli legislature bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy defarkati luwaa yi ci réew mi, mu ne naka lañ mun a xeebloo suñ bopp instead of holding every executive public office accountable? Mu ne instead of ñu taxawal ñi nga xam ne ñooy président bi ak nguur gi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal réew mi, gestu seen affaire, toppaleen, seet ni ñuy doxalee xaalisi réew mi, koom-koomi réew mi, defuñ dara lu dul di yeblu suñ boppa. Is this what we resort to? Ndax ci ñun ci lii la ñoo mujjee? Instead of ñu jël ñooñu, gestu leen, seet leen, xamal leen ne ni ñuy doxalee réew mi, su dee niñ ko defee du noonu, ñu xamal leen ko, ñun ci lii la ñuy mujjee di dem di taxaw di yalwaan ñu ñuy jox xaalis. We are on the verge of betraying the trust and confidence of the Gambian people by sacrificing every fiber of our being. Mu ne ñu ngay jaay suñ ngor. Ñun député yi, ñun defarkati luwaa yi, ñu ngi toll foo xam ne kat ñu ngay jaay suñ ngor. This is a big shame and an insult on our democracy, and I indeed resolutely distance and dissociate myself from anyone who promotes and condones such shameful acts. Mu ne man kat seppi naa suma boppa si seeni biir. Képp ku jóg pour taxaw pour jàllale lii, képp ku jóg pour taxaw pour jàppale lii, képp ku jóg pour taxaw pour gis ne lii dox na, ndax lii dafa ruslu, lii dafa raglu. Loolu la wax. Mu ne such outbursts make you sometimes feel ashamed to be called a National Assembly member in the Gambia. Yi nu mel tax na ba ñun sunu maas yenn yi danga rus pour bugg a nekk député fii ci Gambia. Lii mooy li nga xam ne loolu la National Assembly member bi wax, moom Sana. Muy loo xam ne nag ñu bari ñu ngee wonda ndax moom moo ko wax wala waxut ko, moom Sana. Ñu bari ñu ngee wonda ndax Sana moo wax lii wala waxut ko. Well, si Facebook page am bi la ko binda. Incha Allah, ni ma leen ne du teew mukk ñuy nataalu. Sana moomu nga xam ne moo binda lii, dinañ ko jokk ci jamono ji pour jéem a wax ak moom, pour jéem a waxtaan ak moom, pour seet lan moo sabab lii. According to information buñ gather nag, this was not given to anybody, ooyuñ kenn lu dul ñi nga xam ne ñooy UDP National Assembly members yi. Kon Sana moo binda loolu noonu, Sana moo wax loolu noonu. Dina màtte du màtte, ñu ne werante xuuxaan simmi ngemba, duñ def dara lu ñu jokku Sana moomu. Jokku woon nañ ko nag si gannaaw moom itamit ci guddi gi pour xamal ko ne dañ bugg a waxtaan ak yow pour nga leeral li nga xam ne moom nga wax. Ñenn ñi kat ñu ngi ko challenge. Waa GDC, kenn si seen National Assembly members yi génn na sax mu challenge ko ne na Sana génn pour leeral li mu wax nii, ne moom kat GDC ñoom taxawuñ pour jël xaalis si kenn, ñoom jëluñ xaalis si kenn, receive fuñ call from anybody. Kon duñ def dara lu ñu jokku Sana pour jéem a seet am li nga xam ne moom lañ leen jiiñ, ne ko ñu ne am dina màtteem du màttee, fekk bul ko jox sa loxo. Kon duñ def dara lu ñu jokku Sana moomu nga xam ne moom moo bind lii. Ñu riidal leen ko, ngeen gis ne si Facebook am bi la nekk. Saa yi passé yéen a ngi gis ne ñu ne Facebook bi dafa am ñuy some hacking that are taking place on there. Ndax dañ hack account yi Sana wala hackuñ ko, am na ñoo xam ne noonu lañ gisee. Duñ def dara lu ñu jokk ko moom Sana mi nga xam ne mooy Sana Jawara pour waxtaan ak moom. Dinañ jokk yeneen National Assembly members tamit.
Hello?
Yes, hello, good evening.
Good evening.
Sana.
Yes, who's speaking, sorry?
Pa Ousman Joof calling you from Gambian Talents TV.
Okay, Pa Ousman, how are you?
I'm fine, thank you, sir. I'm calling you to verify some of the posts you put out on Facebook yesterday. It's indeed a national concern. People are wondering if your account was hacked, if this was you that put it up or not. I have sent you a message and you said you were not gonna be able to talk about it, but we don't have a choice but to follow up because this is of national concern. It shocks a lot of people and people would like to know. Was it you that live on the Gambian Talents TV, for that matter? Was it you that posted this?
Oh, okay, okay. But you could have, you know, advised me earlier that I am really not on any network or any platform. You know, I think that's
I have spoken to somebody yesterday who called us evil, no, evil enemies.
No, I think the first thing you should have done was to say, no, Honorable, you know, like you just asked me, you know, okay, I am so and so, no, and I'm live on radio or whatever platform you are on.
What I'm telling you is, what I'm saying is, I think
whether I want to entertain that or not.
Yes.
You know, no, we're just chatting. I don't mind
No, in fact, I was about to tease you. I said I talked to a top government official yesterday who labeled us journalists as evil friends. He said the journalists are friends of the government, but we are your evil friends.
No,
Indeed, I sent you a message and you replied to me that you will decline, that you are not going to comment any further. I was the one that sent you that message on WhatsApp. You told me you are not going to talk about it.
Yes, thank you very much for the offer. You know, and I will still maintain the same stance, you know, due to the fact that, okay, let me confirm a couple of things. You know, yes, I am the one who posted the article on Facebook yesterday. I did it, you know, because of my concern for my country, not because of I have any grievance or any vengeance against anybody. But I think, you know, in my capacity as National Assembly member, that is what is expected of me. I am here, you know, and I understand credibility doesn't sell in this country, but this is what I am supposed to do now to defend, you know, the vulnerable Gambian people, you know, who I believe in my, you know, believe, you know, are the reasons why I came into active politics. But I don't want to comment no further. Sorry, sorry. Just allow me, please. I don't want to comment any further on this issue until I confer, you know, with, you know, certain, you know, people that I think, you know, I need to know, because don't forget, you know, in as much as I have, you know, the nation's interest, you know, at heart, I am also under a party whose policies and values I have.
Okay.
You know, so if I'm not going to be abrupt and, you know, if I'm not going to be rude, I would want to tell you at this juncture that I will stop, you know, in my intervention at this point until further notice, you know, of which I don't mind to, you know, talk to you at length, you know, about any issue of national interest, you know, that's another thing. But yes, the point is, I will clarify with you, I will confirm with you that I made the post, and the post is not, there's no ill will in my post, you know, and I believe, you know, it's something that I need to expose, and that people should know the truth. It's left to the people to make a meal out of it, you know, to do whatever they want to do with that information. But I guess that's also what I vie for. That is, you know, that's the whole purpose of being a politician. Some will appreciate what you're doing, but some will criticize you for what you're doing. But in as much as, you know, my conscience is clear, then I am happy now.
Thank you. I appreciate you giving us the time.
And I'm sorry. I'm sorry.
It is respected. I appreciate him and what you have just demonstrated. Yes. Thank you very much. Kooku mooy Sana Jawara, moom ngeen gis nataalam bi noonu mu nekk di show. Moom mooy di National Assembly member for Upper Fuladu West under the UDP ticket. Dégg ngeen li mu wax, mu ne dafa nekk under a political party. Confirmal nañu, firndeel ñu, leeralal ñu ne yes, loolu ñu wax kat, li ma leen doon liiral léegi nii, li ma leen doon jàngal léegi nii, ne moom Sana kat moo ko binda. Mu ngi ànd ak sagoom bi mu ko binda, te defut ko ngir dara, waaye ngir bugga gi mu bugga réew mi. Te am na yoo xam ne du ko mun a seetaan. Moom seetul ci bëti nit, seetul ci lu ko nit wax, waaye ci tënka daal moom moo binda yëf yi. Leneen lum gaaral ci kàddu mooy ne kat dafa bokk, in as much as bugg na réew mi ak li muy doxale yi tamit, dafa bokk ci parti, muy dafa bokk ci am organisation, muy parti bi nga xam ne mooy UDP, te ñooñu dañ am seeni sarta yoo xam ne parti bi noonu lay doxee. So kon moom du def dara, du wax dara loo xam ne kat parteem alaawuñ ko, loo xam ne àndut ak sarta parteem bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la Sana wax. Kon duñ def dara du ñu jokk yeneen National Assembly members to see kat ñoom lan mooy seeni am xalaat si yëf yi, lan lañ dégg ak lan lañ déggut. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Duñ def dara du ñu jokkuwaat rek kii nga xam ne mooy Honorable Alhaji Mbow, nga xam ne National Assembly member la under NRP. Ñu jokkoo kii di Honorable Alhaji Mbow, National Assembly member for NRP, ñu déglu moom lu mu am pour wax ci yëf yi.
Allah, ku koy Honorable Alhaji Mbow, dinañ ko jokkuwaat, moom mi nga xam ne he is operating under NRP foofu ci National Assembly bi. NRP lay moom ci ticket NRP la taxawee. Kon ñu ngi jokkuwaat Alhaji nii rek pour jéem a waxtaan ak moom li nga xam ne moom loolu la jot a xam ci yëf yi, ndax contact nañ ko wala contactuñ ko. Dinañ jokkuwaat Alhaji nii rek ci beneen yoon pour wax ak moom. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax. Amin, yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Comme niñ leen ko waxee, dinañ contact ay National Assembly member for different parties or representing different parties. Léegi nii Alhaji Mbow ñu ngi koy jokkuwaat ci beneen yoon rek pour jéem a wax ak moom. Su ko defee dinañ jokku ñeneen ñi, dinañ jokku waa DOI, dinañ jokku waa PPP ak yeneen parti yi nga xam ne ñoo nekk foofu yëpp. Kon ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax. Foog naa Honorable Alhaji dugg na. Hello, good evening.
Good evening.
Is that Honorable Alhaji Mbow?
Yes, of Upper Saloum.
Sëñ bi, nuyu nañ la waay.
Whenever you say, waaw, ñu ngi lay fay. Boo ne Honorable Alhaji Mbow, teg ci Upper Saloum.
Honorable, yow yaay, waaw, Honorable Alhaji Mbow, Upper Saloum. Ah, loolu neex naa dégg de. Ñu ngi lay ndokkale, Alhaji, bu baax a baax, as a National Assembly member. Ñu bëggoon waxtaan ak yow rek tey ci jamono ji nii. Yaa ngi live on the Gambian Talents TV, by the way. Ñu bëggoon a waxtaan ak yow rek about a few things. To start with, am na lu ñuy laam-laamee. I just got Honorable Sana Jawara mu confirmal ñu ne moom moo dugal post boobu noonu ci affaire yi xaalis bi nga xam ne dañ leen ko jox National Assembly members yi wala dañ leen ko dig ndoog. Waaye bëggut cee sori nag, ñu respectal ko ko. Ñu bugga laa laaj rek yow tamit, as a National Assembly member under the NRP ticket, did you get any call about affaire yi xaalis bi nii, wala lan nga ñu mun a wax ci yëfi xaalis bi nii, allegation bi nga xam ne sa partner bi génnee na ko wala wax na ko?
Ok, waaw, jërëjëf, ma Pa Ousmane. Ma kontaan naa pour nekk ci show bi di wax ak di waxtaan ak askan wi, di waxtaan ak mbokk Gambie yëpp. Te maa ngi leen nuyu képp koo xam ne mu ngi lay déglu wala di déglu Gambia Talents Promotion Radio bi. Maa ngi lay gërëm. Di wax ne tam ngeen nekk jihaad la, parce que yéen a nekk di xamal nit ñi luy dox Gambie ci, waaw, ci mbir ma laaj mooy affaire yi dis call, affaire xaalis bu ñoo wax ni mu de kenn callul ma. Te bu mooy ba wax ne tam kenn ñëwul ma call di ma wax mbiri xaalis. Mun naa wax loolu.
Kenn ñëwul laa call nga wax de, ah?
Non, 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 kenn moom mbiri xaalis. Parce que lu xew sax mooy, boo xoolee, xanaa mën naa mu nekk ñàkk a xam. Waaye député Gambia, loi moo ñu may. Ñun ñooy fay suñu bopp. Ñun du président, du ministre, du kenn. Luñ bëgg a fay suñu bopp, mun nañ ko fay suñu bopp te kenn mënu ci dara. So pour man, nit dina call ne kaay jël xaalis, ñu yokkal la ko sa fan. Man si ma gis-gis man, loolu dafa mel ni kuñ ko def dafa mel ni, wala ku ko nangu dafa mel ni yow xamuloo sa bopp. Xamuloo yow lan mooy sa njëriñ ci réew mi. Yow xamuloo loi bu la doole ju la loi bi may, yum teg sa ndodd, loolu ko may, yow xamuloo ko. Parce que constitution bi dafa clair, dafa leer nañ ne National Assembly member lu leen a fay, ñoom ñoo koy determine. Kenn du approve. Gis nga fu ñu toll nii, bu ñu waxoon ne National Assembly member ku nekk dañ la fay $1 million every month, amul benn Gambian bu ci mën a def dara, amul. Su fekkee toog nañ ba nga gis ne yow lu ñu fay matu ko wala jaru ko wala soxla nañ leneen, loolu jaru dem ci kenn. Loolu ñun ne nekk ñu neen as members of National Assembly ñu discuss ko. Ñu ne nag lu ñu fay suñu bopp dafa ndaw. Nañ ko yokk, ci boobaa kenn mënu ci dara. Waaw, loolu la.
So yow kenn callul la pour wax la anything. Léegi jot nga si xibaar bi ndax jotuloo si?
Non, dégg naa xibaar bi démb ci guddi. Jot naa ko. Def naa ci ay gëstu tam ba Sana suma xarit la, xam naa ko. Call naa ko sax di ko laaj, mu ne ma waaw, man mi wax na ma ne dañ ko call pour mu loolu. Ma ne ko waa loolu, mu ne ma non, mu ne moom dafa rus ci loolu. Wax naa moom démb ci guddi, loolu la ma wax. Ma ne ko nag naaw bañ nga ko jëluloo ko. Ma ne ko man mii de bu doon man, li nga def loolu.
Waaw, li nga def loolu laa def. Ma call la ma kay jël xaalis pour yokk si salaire wala non, non. Fooguma danañ ma call man, déedéet, fooguma danañ ma call. Waaye nag ci man, ci ma gis-gis, fekkee lu mu wax lu am la, ci suma gis-gis man, lim def loolu la war a def, mooy mu bañ a jël loolu. Parce que lu am leen lu mooy niru. Parce que koo xam ne nii sa salary yow yaay dis li lay fay. Kon kooku nangu kenn di ko jox xaalis.
Alaaji, Aha, sa doguma la, waaye Sana lim def ni, can he be considered li ñoo wax whistleblower, ne ok, dafa génne secret nguur gi, ndax loi am na, loi bu mun a tegu si kawam bu ko mun a daan?
yokk sa salary.
Ndax moom bañ na, su dee lim wax lu am la, mu bañ ko, ndax am na loi bu ko mun a daan, bu mun a tegu si kawam moom Sana?
Waaw, mun na am, am na, am na. Parce que lu xew mooy, ñun National Assembly, lu ñoo jëfoo mooy ñaari mbir. Dañoo jëfoo constitution bi, dañoo jëfoo suñ standing order. Moom la ñu ooyee, ñeneen ñi di ko ooyee rules of procedure. Ñaar yooyu ñoo guide ñun suñu liggéey ci National Assembly. Léegi nag ñun ku ci nekk dafa am ay sart yoo xam ne da ko war a topp. Su fekkee ne as a member, am na sart yoo xam ne am na yoon bu ñu mën a teg sa kaw. Loolu am nañ ko. Su boobaa nag, lu mu wax, fekkee ne gis nañ ne lu wax amut. Xam nga lu mu bind noonu, lu wax dafa am ñaari mbir. Benn bi mooy ngay tarnish, mun naa tarnish image yi government, fekkee lu wax amut. Ñaareel, mun naa tarnish image yi National Assembly, fekkee lu wax amut. Su fekkee ne nag vérifié nañ ne lu wax loolu amut, su boobaa waaw, am nañu ci kawam.
Luwaa mun naa tegu si kawam kon. Waaye su fekkee ne li mu wax lu am la sax, just the fact ne li ñoo wax whistleblower mooy xam secret nguur gi, génnee ko pour wax ko askan wi. Whistleblower am ci yeneen dëkk yu bari dañu ni lii, will this be considered ne whistleblower? Ndax, I mean, they were not contracted under the government, it was just the president or office of the president. Duñ ko consider ne secret nguur gi la génnee, ndax ku nekk, comme li nga wax noonu, am na sarta yoo xam ne moo leen a govern. Te fépp foo liggéey dina am ay mbóot, ndax moom du ne mbóoti nguur gi la génnee.
Waaw, xam nga nag ñun amaguñ loi, wala yëgaguma loi buy mën a protect whistleblower. Yëgaguma ko, waaye nag dañ war a bàyyi xel lii. Whistleblowing, fekkee ne li nga xam ne mooy luy mun a defar askan wi. Li nga xam ne dafay protect Gambia, protect the image of the Gambia. Man gisuma benn problème buy nekk ci loolu, gisuma ko man. Suma gis-gis, gisuma loolu. Parce que fekkee ne lu ma wax pour wax ko askan wi ne lii mooy, te loolu dafay dimbale askan wi. Ëllëg si ñu bàyyi suñu xel lu ñoo doxalee suñu réew, lu ñoo jëflante ñun ay Gambians. Kon naa man si ma gis-gis loolu dara nekku ci.
Ok, léegi yow su fekkoon ne am na loi bu war a daan wala bu mun a daan kii, wala ñu bugg a ko créatal comme jamono ji fi nekkoon former président Yaya Jammeh, yenn yi su xewoon, xam nga ne lii su doon jamono Yaya Jammeh la, waxuma ne Sana du gaaw a def lii de, waaye moom mu nekk bokk ci nguur gi ba pare def yenn yi, mun nañ ko strip off of his responsibility as National Assembly. Foog naa ne yéen nit ñi ñoo leen tànn, su Sana munuñ koo faya si jamono ji, right? Mun nañ koo génnee.
Kenn mënu ko def loolu, waaye waaw, waaye tam am nañ, xam nga mbir, ñaari mbir moo ci nekk. Su fekkoon ne ci nguur gu passé woon la, constitution bi amoon na benn section bu ñu ooyee 91(1)(d). Waaw. Moom section boobu lu ma wax mooy fekkee na sa parti dafa dàq, fekkee ne lu mu doon def wala lu mu doon wax, parti bi fu ñu toll nii dañ ko dàqoon démb wala dàq ko tey, da ngay dem dafay ñàkk place am.
Loolu mu fa ba tey ndax nekkagu fa, gis naa ne génne woon 91D.
Waaw, ñun génne nañ woon 91(1)(d), subsection 91(1)(d) of the 1997 constitution. Ñun génne nañ loolu parce que loolu dafa nasaxaloon National Assembly member, dafa nasaxaloon ba ñu bari am na ñu bëgg a wax duñu ko mën a wax. Parce que boo waxee lu nga xam ne ni àndut ak sa parti, ñu dàq la. Xam nga benn affaire moo ci nekk. Nit ñi fu ñu war a jaar di jiite réew mi, parti doo ca tëb.
Waaw, waaw.
Bu ñu jiitalee réew mi ci lu ñoo wax, réew mi dana jëm kanam. Waaye nag fekkee da nga jiital sa parti, du dox. Dañ jiite réew mi, parti yi nekk secondary. Man de, man Alaaji Mbow Opa Saloum, damaa wax te dinaa ko wax ci rajo yi, fu nekk. Buñ ñu indi la ñaari mbir, ñu ne ma bii pour réew mi la, bii pour parti bi la, ma ànd ak réew mi.
Moo war de.
Fekkee lii su ma ko defee, Fekkee ne lii su ma ko defee, réew mi kontaan.
dégg nañ ci yéen.
Su ma defee lii réew mi kontaan, waa dëkk bi kontaan, mu jëriñ leen. Mais waaye su ma ko defee tam dana lor suma parti. Kon suma parti dana loru, waaye man luy njëriñ Gambie loolu laay def.
So maanaam daal su ma la déggee ci jamono ji, yéen pass ngeen loi bi ngeen ñëwee, pass ngeen loi boo xam ne gën naa dëgëral yéen seen taxawaay, seen mbootuwaay, nga xam ne léegi Sana su ko UDP bëggoon a faaya tamit, suñ ko génnee woon ci ñoom seen parti, taxut moom mu ñàkk a nekk député.
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu waa ñu ko sànni kat la. Bu ko UDP génne woon seen parti bi tey sax, mënaluñ ko génne National Assembly, loolu génne nañ ko. Ñu ko fa mën a génne mooy Ñu ko faloon mooy gars yi Fuladu.
Fuladu, waaw.
Gars yi boori Barcelone. Waaw. Ñoo rek ñoo ko fa mën a génne. Te boobu pour génne ko fa, am na certain procédure bu ñu war a jaar. Certain number of people ñi nga xam ne ñoom lay register pour ñu sànni carte. Ñooñu ñoo ko fa mën a génne, waaye keneen mënu ko génne, mënu ko génne National Assembly.
Loolu am na solo, Alaaji. Ma dellu si waat léegi. Léegi yéen, yan jéego ngeen a jël si lii? Yan jéego ngeen a jël si lii?
Waaw, am na ku ma call si gannaaw, mu ne ma léegi si suñu WhatsApp groupe bi, mu ne ëllëg dañ war a am, mu ngi suggest pour ëllëg ñu am meeting National Assembly. Meeting bi comme like ñu waxtaan ñu ne neen, waxtaan suñu biir, seet ba xam coow li lan la ak naka lañ ko mën a saafara. Man nag anyway ëllëg dina National Assembly, fekkee ne mun nga ma woot ci ngoon, lu ñu fa jëlee mun naa la ko wax. Waaye nag ëllëg wax nañ ne nañ fa dajee ñu neen, waaye nag lii suñ ñunu neen la, ñun suñu neen la, ñun ñoo war a meet foofu ëllëg.
Soo ne ko sitting ngeen a am, da ngeen a am sitting ndax du sitting, da ngeen a am meeting rek?
Non, non, du sitting, du sitting.
Du sitting, da ngeen a am meeting rek, ok. Léegi yéen yan jéego, yow personally, soo demee foofu, yow yan jéego, su fekkee ne lii lu am la ngeen confirm ko, yan jéego ngeen ci fexe pour jël?
Waaw.
Yow si sa tànk, waaw, yow si sa tànki bopp.
Waaw, suma gis-gis mooy su fekkee ne lii lu am la, war nañoo toog ñu gisaat suñu bopp, ñu yeddante, ñu nu neen. Parce que lii lu mel ni du lu yóbbu réew kanam. Façon yu mel ni mënta yóbbu réew. Te fu ñu jaar ñu waxante suñu bopp dëgg. Parce que dëgg, parce que fu nañ xamal suñu bopp, ñun ñi nga xam ne xamuñu. Xam nga, xam sa bopp, xam sa bopp, gëm sa bopp lu am solo la.
Waaw.
Su fekkee ne xam bopp as National Assembly member, ñun su subaa dinañ la mën a wax sa bopp yow yaay kan. Nga mën a xam ne yow doole ñi nga xam ñu mën la ko wax. Parce que ñun, constitution bi Gambia 1997 daf ñu jox doole yu bari. Waaye nag mën naa am ñu ñeneen ñi xamuñ ko. Su ma gis, su ma foog mën naa am daal ñoom xamuñ ko. Waaye ne fekkee ne lii lu am la, suba bu ñu demee danañ ko leeral, ñu gën leen a ñaax pour ñu xam seen doole lan la, pour ñu xam ñoom seen taxawaay ci réew mi lan la. Ba yu mel ni bu boobaa ëllëg si bi du amati.
Waaw, waaye am na ñuy ñaaxtu ci social media bi, ci Facebook bi already, ne su fekkee ne lii lu am la, yéen da ngeen war a champion pour ñu impeach président bi, pour ñu dàq ko wala pour mu wàcce. Yéen loi may na leen doole pour ngeen wàcce président, ndax loi mayut leen ko? Ndax am na ñuy wax ne yéen loi may na leen loolu, loi may na leen ko, ndax loi mayut leen ko?
Waaw, loi may nañu kay, loi may nañu génn président, génn ministre. Bu fekkee ne ci jëfam gis nañ ne ko daal lii àndut ak sarta réew mi, àndut ak loi réew mi. Loolu wala gis ne tam liggéey bu ñu ko jox mën koo def. Loolu loi may nañu loolu. Waaye nag loolu yëpp foog naa ne dafa teel pour war a àgg foofu. Nañ seet ba xam lii kii Sana, muy Sana, muy suma xarit, lu mu wax ndax lu am la wala lu amul. Fekkee ne lu wax lu am la, su boobaa ñu ne dinañ waxtaan, ñu seet ban jéego la ñoo jël pour make sure ne lii du amati génn. Su boobaa nag lu ñu d'accord ñu ne neen, ñoo xam ne loolu lañ d'accord. Bu boobaa réew mi yëpp danañ ko yëg.
Alaaji, ma Sakere profito laajaale la. Last week bi ma def show, dama waxtaanoon ba pare ñu invite woon Madi Ceesay tamit, mu leeralal ñu lu bari ci comité bi nga xam ne setogoon ngeen ko, ñu taxaw ci affaire yi Semlex bi nii ak affaire yi ID card bi. Si li ñu Madi wax, mu ne Semlex, ministre bi ñëwoon na foofu, muy Ba Tambadou, ministre, attorney general bi ñëwoon na waxtaan ak yéen foofu noonu, ngeen ñaax ko ne pour mu indi dossier Semlex yi, ngeen review ko, muy contract bi, ngeen review ko as National Assembly. Mu xamal leen ne loolu mu ngi woon ci Janneh Commission bi, mu ne dina ko indiwaat. Ne yéen yéen a ngi toogoon di xaar kayit yooyu. Before we know it, ñu toog gis ne ok, président bi kat Semlex dem nañ, sign nañ deal bi, gars yi defar nañ moom ID card am bi ak moom ak vice président, and that October 1st they will start producing for the ordinary citizens. Loo ñu mun a wax ci loolu, lu am la ndax lu am?
Waaw, lu ma di wax loolu lu am la. In fact, man suma bopp maa waxoon ministre bi, that's Minister of Interior first. Moom moo njëkkoon a ñëw di answer questions. Man suma bopp maa wax ministre ne ko lañ bëgg a gis contract yi Semlex bi ñuy wax nii. Contract bu expire, bu expire relating to ID card, loolu lañ bëgg a gis parliament fii. Ba ma remind clerk ba ne ko maa ngi request di ministre pour mu indi loolu. Mooy contract bu expire wala bu expire wala bu ees. Yooyu lépp lañ bëgg a indi, ñu indi ko National Assembly. Su boobaa ñun ñu xool ko seet lan la ci nekk. Ma jot naa xibaar tam ne jotoon nañ contract yi Semlex ci bu ñu ci National Assembly bi. Am na indiwoon nañ ko foofu noonu. Waaye nag man li ma bëggoon a gis mooy ci li ma wax ne dafa am contract beneen balaa bii. Man nag li ma request mooy ñaar yëpp. Su ma demee National Assembly dinaa laaj clerk bi ndax ministre bi li ma ko waxoon def na ko wala def ko. Parce que man li ma request mooy naa am contract yëpp, every contract relating to this ID card issue. Muy Pristine, muy Semlex, muy ñëpp, Man lu man bàyyiwuma kenn. Nañ indi contract yi yëpp yu nga xam ne sign nañ ko pour affaire yi ID card. Su boobaa ñun dinañ ko toog ñu xool. Xaw ma ndax yóbbu nañ yëpp wala yóbbuguñ ko, waaye suba moo demee dana leer.
Waaye yow li nga laajte, yow lan ngeen laajte woon pour ñu indi ko, ngeen gëstu ko balaa ñu make decision? Loolu ngeen laajte woon, ndax da ngeen wax leen pour ñu indi ko rek ngeen seet ko? Because contract bi sign nañ ko, Semlex commencé nañ operation.
Waaw, xam nga yëfi Semlex bi nga commencé National Assembly dafa yàgg. Xam nga yu bari ñu ngi ko doon wax foofu. Parce que nit ñi dañ ñun, parce que ñun nit ñi ñoo fa teg. Waaw. Parce que tam dafa doy waar nga war a toog Gambie 2 at, amuloo carte d'identité wala ID card, amuloo ko pour te yow yaa ngi war a tukki dem ak ñëw. Loolu ñun dañ ko gisoon. Waaw, nit ñi dañu day xaw a sonal ci loolu. Naan waa ana ID card fan la. So ñun tam moo tax ñu oo ministre pour ñu ñëw wax ñu bi nga xam ne ni moo ID card fan la toll. Minister of Justice ñëw na fa, laaj nañ ko du benn du ñaari yoon affaire ID card si. Moom problème moo amoon mooy affaire contract bi, bu ko doon ragal mu ne contract bi Gambia fuñ suñ taxawaay ci affaire contract bi dëgërutoon noonu.
Dëgërut.
Understand? Dëgërutoon noonu, waaw. Waaye man suma position was very clear. Ma ne ko lu am am na. Jël nañ contract jox keneen ku dëkkut Gambia. Waaye man suma gis mooy ne contract bi wartoon a génne Gambia. Parce que man xam naa ñu nga xam ne ñu ngi liggéey immigration. Xam naa ñu nga xam ne ñu ngi liggéey Gambia Police Force, ñu nga xam ne nii mën nañu liggéey ID card comme bu ñu am ne mën nañu liggéey lu ko gën a baax sax mën nañ ko. So man suma problème mooy lu tax ñu war a jël ID card di ko jox keneen ci biir? Te police yi mën nañ ko liggéey, immigration mën nañ ko liggéey, parce que man xam naa ñu nga xam ne xam naa leen. Am na fu ma jaar jaar ak ñoom, xam naa ne mën nañ ko liggéey, parce que yëfi ID card is not something that's rocket science. Software bi nga jënd ak nga dem yow nga jël sa own security features in it. Man suma company la institution mu ngi doon liggéey ID card pour company si. Te lu ci ëpp doole mooy am na certain things soo ko waxee ma mun na ko fa at. So pour man fay bi seer na, contract bi lu ñu war a xoolaat la. Léegi nag ñun ci xool boobu lañ nekkoon, ñu dégg ne ID card dinañ commencé di print ID card. Waaye nag ñun benn tey fu ñu taxaw danañ ko taxaw, dinañ topp contract bi ba mu sës. Fu mu em nag ñu xam ne foofu la em, waaye nag danañ ko topp parce que duñ ko mën a bàyyi nii.
Ok, waaw, ndax ñu bari ñu ngi ñaxtu loolu ne yéen député yi war ngeen a mun a taxaw si loolu to make sure ne kat at the end of the day something is done, especially ci loolu nit ñu bari ñu ngi ko joytu affaire yi price bi ak liñ ko jox foreign company, security concerns yi ak yooyu yëpp. Ñun interview nañ waa Semlex, seen project director foofu, play naa ko even ci beginning of the show bi. Mu ngi wax ne moom xamul lu bari ci yëfi contract bi, moom loolu seen corporate office bi ñoo ko nekk di handle. Yu bari yu ngeen a charge ne ñoom they are under investigation, mu ne one year ñu ngi leen a investigate, gisuñ dara. Loolu seen noon yi rek ak seen competitors yi ñoo nekk di wax loolu. Moom loolu la ñu wax ci interview bi nga xam ne am nañoo moom muy boss.
Waaw, moom lu mu wax fanaa dégg naa interview boobu noonu. Waaye lu si ëpp doole ko wax ko daanu si garab la. Parce que boo yow nga liggéey si compagnie, ñu indi la pour nga liggéey si réew mi. Are you there?
Waaw, yaa ngi fi, yaa ngi fi, yaa ngi loud and clear.
Looks like they
No, we are here, Alaji. You are here and you are loud and clear. Mr. Mbow. Honorable, ñu ngi laa dégg, ñu ngi laa dégg. You are loud and clear. Honorable, ñu ngi laa dégg and you are loud and clear.
Hello?
Waaw, ñu ngi laa dégg and you are loud and clear, Honorable. We didn't lose you. You are here. Kooku mooy Honorable Alhaji Mbow. Maa ngi ko koolaat nii rek pour dugalaat ko. Honorable Alhaji Mbow of Upper Saloum. Mu ne nañ ci boole Upper Saloum. Dégg ngeen li mu wax, mu ne waxi Mani Semlex bi waxi ku daanu si sereet la. Kon yéen a dégg wax jooju noonu, ñu ngi ko koolaat, dafa mel ni connexion am bi moo demoon. Kon ñu ngi leen ay déggee yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Ñu ngi waxtaan ak National Assembly members yi si jamono ji pour leeral li nga xam ne moo lëmbe suñu réew. Ñu ngi waxtaan ak yéen. Lii rek moo tax a jóg Gambian Talents saa su nekk, pour indi leen li nga xam ne mooy setal, li nga xam ne mooy leeral. Ñu ne werante xuuxaan semiñ demba rek dina màtteem du màtteem bu ko jox sa loxo. Tungu ne du teew ñuy nataalu. Moo tax ki nga xam ne mooy Sana Jawara di National Assembly member bu dugal lu ñu njëkk leen koo indil moom, su ko defee mu waxtaanoon ak yéen noonu. Kon duñ def dara lu dul Alaaji, dafa mel ni line am baa ngi dog noonu. Hopefully moom dina koolaat pour dugga si waat. Mu doon wax lu am solo, dinañ ko doon laajte few things. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Duñ def dara lu dul ñu continuer am ci show bi rek ba tey. Kan la ñuy jokku? Dinañ jokku National Assembly members yi for UDP. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne they have been given money, ne ñoom lañ jox xaalis. Dinañ contact lëf si ñoom rek pour waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñoom ñu wax ñu am fan lañ toll. Kon duñ def dara lu ñu contact ki nga xam ne mooy Saihouba Jarju, moom mi nga xam ne moo yore Busumbala constituency under the UDP ticket. Moom tamit he's another fired up National Assembly member. Dinañ contact Saihouba Jarju pour waxtaan ak moom, seet moom ndax jot na ci xaalis bi, ndax dégg ngeen liñ wax, ñu ne ñeneen ñi nga xam ne kat jot nañ ko, ay National Assembly members, waa UDP rek lañ ko offer woon, not everybody. Kon we will contact Saihouba Jarju ci jamono ji pour waxtaan ak moom. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi jokk Saihouba Jarju rek. Kooku mooy Honorable Alhaji Mbow. Hello, good evening. Yes, good evening.
Evening, how are you?
I'm fine, sir. How are you, Honorable?
I'm very fine.
Yeah, this is Pa Ousman Joof calling you from Gambian Talents TV.
Yes.
I am calling, we just spoke to Honorable Sana Jawara about the allegations he's making that National Assembly members have been offered some money, some cash money, 10,000 dalasis by the office of the president as a way of bribing you guys. I've spoken to Honorable Alhaji Mbow, I've spoken to Honorable Sana, and I'm calling some of you guys. I just want to know, are you aware of this allegation and what can you tell us about it? And you are live, by the way.
Do you know who you're speaking to?
Saihouba, Honorable Saihouba Jarju.
Yes.
Yes, yeah, you are the one I called, yeah.
Okay. For me, I don't know anything about it. It's just a lie. Not even an allegation. It's a lie against me. I've never given any money by anybody, more especially from the president's office. I traveled since on Friday. I'm just coming. I didn't even reach home yet. So I just saw it, and I saw my picture with my name on it, which I'm not happy. So I don't want anybody to clarify for me. I'm going to call a press conference where I'm going to clarify my name. Because it's shocking, it's disgraceful, it is putting my credibility and my integrity at stake. I know what I can do and what I'm capable of doing. So I will never sell my political life, my integrity only for a mere 10,000 dalasis. What I earn a month is more than that. All right?
So you have not been called by anybody from the office of the president?
No.
You have not been offered any amount of money?
No, I've never been called.
Oh, okay.
When I saw the message, when I saw the post, so many comments, I called Sana Jawara. Because when I saw his post without any name, I don't care about it. Because he's a National Assembly, where he is part of it. I kept quiet. I said, what this one is doing now? You're trying to, in a proverb, you're trying to wash your dirty clothes in public. Because if it is bribery, we think that we are given by pickups by the president. Other parties queried about it, but we keep quiet on it. We think that it's necessary. So if this one also comes up, which I'm not aware of it, why should he just go in the media and like that we discuss? I said, okay, no problem. I called him. I didn't say anything until I saw my name. Somebody cut and paste my picture with my name on it. I said, what a crazy job is this? I was all away in Diabugu. I called him. I said, Sana, I want you see what your statement is trying to generate now. Said that's his opinion. I said, but yes, your opinion. You should also think what your opinion will produce. Says, what I can do is I don't have any condemn from anybody from UDP executive. So I think what I did is right. I said, no, but you are talking to a National Assembly member of UDP. I'm saying that you should have used another means of investigation or this. I said, no problem, no problem about that. Me, my name is been involved in it. I'm going to clear myself. So what is going to generate, I don't know anything about it.
So you condemn Sana's action that he shouldn't have.
I condemn Sana's action, and I said Sana's information is not factual because he doesn't have any evidence.
Oh, okay.
So what is your stance? What are you going to do? Are you going to try to champion something through a party? Because I just talked to Sana and he said that he confirmed it and on it because he belongs to a party and he needs to consult with his party again. So if
No, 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 no. No, he doesn't belong to any party. Because if at all he knows about this, he should have consulted the party first. But he went on and put a statement without consulting the party. So anything that comes out of it, he has to go and clear the air.
Well, that's what he said. He will come back to the air to talk about it. He still stands by his post and that he is going to consult with his party and then he will decide the way forward because the party may have their policies.
I am saying there is no need now because I am going to do a conference without consulting my party because my name is in the media. Hello?
Yes, I'm here. I'm here. We can hear you. You are live. So you are So you are concerned that your name is in the media and that you are going to do a press conference.
Yes, that's what I'm saying.
When is this press conference going to be?
I'll do it tomorrow because I'm just from traveling. I will do it tomorrow. I will know the venue and I post it on Facebook and my WhatsApp page.
Okay.
So yes, and then those that I can call, I'll call them to come and cover it up.
Is the UDP leadership aware of this and how do they feel about it?
No, I don't know because Honorable Ousainou Darboe is out of the country. I don't know because nobody, I spoke to no one except some of the members that I called. Is it true that what he said? Have you received any money? All of them, all those that I called said no.
So do you know if anybody, are you insinuating somebody is behind Sana? He said he stands by it and nobody forced him. It's not politically motivated and nothing. He does it because he loves Gambia.
No, Sana's opinion, I cannot say anything about it. He said that's his opinion to do it. So I don't think, I don't know. He's mature for somebody to be behind him to motivate him to do that.
So if the party, if UDP was to wanna fire Sana out of the party, are you gonna vote in favor of that because of his action?
No, no, no. I'm not into, this is not a party issue. This is Sana with the individual National Assembly members.
Yeah, I know.
And I am directly affected into it now, directly into it because my name has been painted. If my name was not being painted, we're going to take it as National Assembly. But I'm waiting on the National Assembly authority. Nothing come from them. The majority leader, nothing comes from him. The party, nothing comes from him. So it's Sana, the media that are doing. So I want to clear the media, those that put my picture there, that they are lying against me. And if need be, I will sue them to court. Because this is the second time journalists are castigating, the so-called journalists are castigating against me.
Oh, okay.
Yes.
Well, This is why we are reaching out to you and the National Assembly members to actually get your side of the story and for you to talk to us.
this is the second time.
And I must say we are proud of this generation of National Assembly members. You guys confront the media and you are always open to talk to us. And we hear things, and it's important that you guys open up. Ali niŋ ntolu ye diyaamu so that I can clear the air, because niŋ ali maŋ wo ke, we will just always say what we are hearing and the public will believe. We have a good number of following. A lot of Gambians around the world are watching, I mean, us and hearing you right now. It's been circulated on WhatsApp, on Twitter, on Instagram, on YouTube, everywhere. So it's important that you guys open up and are willing to talk to us. So i si muŋ ne fo n ye noo, m baadiŋ Mandinka jiibeelaalu ye, i ye ɲiŋ meŋ fo tubaabu kaŋo to, i si muŋ ne fo n ye noo?
Ko a maŋ ke allegation faŋo ti, wuliyaa le la n kaŋ, Sekouba. Yoo. So ŋa a je ko ɲiŋ wuliyaa ɲiŋ, jawuyaa le be a koto. Because I, Sekouba, moolu ye a loŋ nte ka mu miŋ ti, n si miŋ ke noo. Aduŋ ŋa a loŋ mu miŋ ti, n si miŋ ke noo. All right? My stand still continues. Nothing, I received no call from anybody. I received no money from anybody. And nobody has ever talked to me for any favor. Moo maŋ diyaamu nte ye komeŋ ko n lafita i ye n favor or so. All right?
So now, if you were offered, will you take it? Niŋ i ye offer nuŋ kodoo la, will you take it?
In a form of bribery?
Yes.
No, I will never take it. I will never bribe me. I will never be. Hey, National Assembly, me, so vocal, so eloquent in the assembly. So many people come for me for their issues, for me to be help them. Which they come and put money on the stick. Help me to get this one because you are vocal. Say this for me, for us.
We give you this. I will never take it because I'm very young. I want to have a longer period of in political life.
In politics, okay.
And not even life, not even like that. I want to leave a good legacy for my people. The way I started, that's the way I want to end it. Even if I'm going to resign today, I want to leave a good legacy.
Very good. We are glad to hear that.
So mu ne, I will never take any bribery from anybody.
Good to hear. Muŋ ne la kuma labaŋo ti pur n na lamoyilaalu niŋ n na jiibelaalu?
N na kuma labaŋo wo le mu ɲiŋ ke baake, Sana as a National Assembly member, National Assembly authority soto, procedure le be keriŋ. One, niŋ a ye investigation o ke. Nte ŋa a maa ko moo wo moo keta ɲaa wo ɲaa, i la party la integrity, aniŋ ite faŋo la integrity, aniŋ i la colleague la integrity. M maŋ a fo it's right. N ko hani a tara it's not right, but you have to do your investigation. Call people. Inform the authority. We do our investigation. Niŋ a tara party line o, party investigate. Any member that is found wanting to be dealt with accordingly. All right? Niŋ a tara ko a maŋ ke fanaŋ information o bota daamiŋ. Because a kabiriŋ ŋa a ɲininkaa, a ko n ye ko information o ye n call naŋ ne. N ko a ye ko bari i la statement o maŋ a fo ko i ye n call naŋ ne. You are blaming the National Assembly. You are the only one who is called. Somebody can say, "Okay, I called Sekouba, so come and get the money." When it's not even true, just the person want to get you. All is possible. And me, I'm talking, nobody called me.
So biriŋ i ye wo fo a ye, a ye muŋ ne, biriŋ i ye wo fo a ye duŋ, a ye muŋ ne fo? When you said that to him, what did he say?
A ko he doesn't do anything wrong. Ate maŋ feŋ ke miŋ ye a loŋ ko it's wrong because UDP executive maŋ ate kumandi ka a condemn. N ko a ko you are talking to a National Assembly member of UDP. N ko, your opinion is your opinion, but ŋa a moyi medium, the way you use is not correct.
Yeah.
He rang off the telephone from my ear.
Oh, okay. Okay, we will love to cover your press conference. I'll have my team in the Gambia call you. What time do you, you don't have any idea about it yet?
No, not yet time. I have a committee that I have to sit down with them and discuss. This is my plan.
Oh, okay.
Because my people also want to clear, we also want me to clear myself. Just trust me. You know how many people that are behind me? My constituency is 60 to 40,000 people.
Wow. Okay.
All the people in my constituency are behind me because they trust me, they see the work that I'm doing. And for the national interest, I don't look at anybody. I don't even look at party interest. I look at the interest of my people. So nobody can bribe me only for your personal interest. Never, I will never take that.
Oh, okay.
So that's why I am able to win the confidence of my people. All the political parties in my constituency are behind me until next election. But they trust me, they accept me, they like me, and they appreciate me to represent them in the assembly. So I need to clear my name so that the trust that they have on me will continue. Yes.
Abaraka baake, thank you very much, Honorable.
Abaraka baake.
Kooku mooy Honorable Sekouba Jarju, nga xam ne Busumbala constituency la. Dégg ngeen mu ne moom 40,000 nit ñoo nekk si constituency am, political party yi nekk foofu yépp a ko óolu, ñépp a ko gëm, ñépp a ko yaakaar. Moom du jaay ngoram gi, moom xalel la te dafa bugg a taxaw, dafa bugg a yàgg politique. As a result, mu ne li Sana wax amut, tegut ko fenn, mu ne amut, daf ko dàq. Te moom kat toog na gis ay nit ñu jël nataalam, mu ne yenn journaliste yi ñu jël nataalam moom, jël ko, boole ko ak post bi pour wax ne moom dafa jël xaalis, te moom jëlul xaalis. Moom dina organise press conference, dina oo taskati xibaar yi pour waxtaan ak ñoom pour setal turam moom ci boppam. Mu ne lii amut te Sana lim def jaarut yoon. Call na Sana di wax ak moom, mu ne Sana ñàkkee ko teggin, teg téléphone bi ci noppam yi. Loolu la wax. Ki nga xam ne nag mooy majority leader bi, nga xam ne mooy KKB, moom mi nga xam ne Kombo South la, yaakaar naa moom laay call si nii rek pour ñu waxtaan ak moom. Moom mooy KKB, ki nga xam ne moom moo amee, mooy majority leader bi Kombo South, yes, constituency. Moom laay call si nii rek pour ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax, di leen dalal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee ci Gambian Talents. Dañuy leeral rek. Call si yëpp nag du free, yéen ñi ñuy déglu. I am spending money, inshallah, pour call guys, Skype credit la ñoo jënda. Ñu profité rek pour laaj leen ngeen jàppale ñu, ñaax leen ngeen jàppale ñu, ndax lii yëpp su ngeen gisee ñu indil leen leeral yi, indil leen different opinions, ngeen xam ne lu am solo la.
Ndax dina màtteem du màtte bu ko jox sa loxo. Ñu ne werante xuuxaan kat si mi ngemba. Gis ngeen ñu call Honorable Alhaji Mbow, gis ngeen ñu call Khady Touré di sista ñangaado bi, gis ngeen ñu call am kooku nekk ci Germany, gis ngeen ñu call embassy bi. Loolu yëpp xaalis la. Kon ñu ngi leen a ñaax ngeen donate ñu. gambiantalents@gmail.com mooy suñ PayPal bi. Mun ngeen ñoo jokk tamit su ngeen ñu callee, ngeen yónneel ñu xaalis bi Gambia. Am incha Allah dinañu njëriñ, ndax li ñuy def dafa am solo. Nekkuñ ay media house boo xam ne dañoo toog rek di laam-laamee yëf yi, wala dañoo toog rek pour wax li ñu neex. Dañuy indi ay nit. Gis ngeen ne bi ma fi toogee ba tey ay call saa nekk di def rek pour indi leen leeral. Tooguñ rek wax. Ku ci nekk Gambia wala foo ci munti nekk rek, soo ñu ko yónneelee Gambia wala ngeen call 7 833 524, 7833524. You can send us any amount, it will be very helpful. Dinañ follow up ak ñi. Dégg ngeen ma ne Sekou Ba ne bugg nañoo cover national am press conference am bi. Honorable Alhaji Mbow mu ngi doon wax lu am solo, call am bi dog, dinañ ko jokkuwaat moom tamit pour waxtaan ak moom. Duñ def dara ñu contact KKB Kombo South, moom mi nga xam ne mooy majority leader bi, UDP la nekk, moom tamit ñu waxtaan ak moom. Comme niñ leen ko waxee, dinañ leen indil different political parties. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi leen ay béggee di leen dalal bu baax a baax.
Number you dialed cannot be reached at the moment. Please try again later.
Kon dégg ngeen kooku nga xam ne mooy KKB, moom loolu la wax, foofu la génn. Ki nga xam ne mooy KKB di National Assembly member for Kombo South, moom mi nga xam ne mooy majority leader bi foofu noonu, nekk under the UDP ticket. Moom laa doon jokk noonu, moom laa doon jéem a waxtaanal noonu kat, waaye unfortunately number bi is not available. He is not available right now. Moom daf dee tukki nag lu bari, maybe mu ngi out of the country. Kon ñu ngi leen ay bëggee di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem show ngeen nekk di déglu, jógee fii ci Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Ñu ngi call am MP Ceesay, GDC. Contact nañ am kii di Basiku nga xam ne UDP la nekk, contact kii di Alhaji Mbow nga xam ne NRP la nekk. Duñ def dara ñu contact kenn si GDC am National Assembly members yi pour seet am kàddu gi nga xam ne moom la Sana wax, ndax am na ndax amut. Dinañ contact gaay yëpp. Kon ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem show ngeen nekk di déglu, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Maa ngi leen ay déggee, di leen dalal, di leen gërëm, di leen santa. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneen di ko ñu àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, seen comments yi nag ñu ngi koy gis. Call si ma moo bari, moo tax am nekkuñ di jël am read seen messages yi, waaye ñu ngi koy gis. Kon ma contact Honorable Ceesay rek, nga xam ne National Assembly member la for am GDC, ñu waxtaan ak moom, seet rek ndax moom kan. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Honorable Ceesay.
Ah?
Is that Honorable Ceesay?
Waaw, who is that?
Pa Ousmane Diouf calling you live from Gambian Talents TV.
Ah, Pa Ousmane Diouf. Okay, it's MC Cham online. But let me just give it to him.
Maa ngi callee Gambian Talents TV. MC, nuyu nañ la.
Ah, bon, sëñ bi, na nga def?
Honorable laa bëgg a waxal rek. Bii tey du sa bés, jox ñu honorable ñu wax ak moom. Waaw.
Rek ma waaye, waaye.
Hello.
Yes, salaamaaleykum, honorable.
Waaleykum salaam.
For the record, kan laa nekk di waxal?
Dégg ma?
Ma ne for the record, kan laay waxal? Yow la kan? Kan laay waxal?
Man la Honorable Omar Ceesay bu Ñaamina East, jóge ci parti GDC.
Honorable Omar Ceesay, Ñaamina East, GDC. Honorable, dañ nekk di call National Assembly members yi, seen collègue bi di Sana Jawara dafa am lu mu binda muy li rëy. Noise baa ngi xaw a bari nag, soo maynutee nga génn fi nga nekk wala nga wax gaay ñu wàññi noise bi, su ko defee ñu dégganteeg yow. Sa collègue di Sana Jawara dafa binda lu rëy, mu ne njiiti réew mi kat dafa nekk di leen jox ndàmpaay yéen ñi nga xam ne yéen ay National Assembly members yi, 10,000 dollars yi si enveloppe lañ koy def. Contact nañ ñenn ci seeni gaay yi from different parties. Ci GDC yow lañ ci tànn. Wax nañu ak Honorable Alhaji Mbow of NRP, wax nañu ak Saihouba Jarju si of UDP, wax nañu ak moom Sana si boppam. Ñu lay jokk yow on the GDC. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom la Sana binda, moom la si, waaw, Sana binda?
Waaw, jërëjëf
Jërëjëf, maa ngi kontaan lu li nga xam ne nii moom nga call pour di gëstu li nga xam ne moom la nit yi nekk di wax ci jamono buñ nekk nii. Lii foog naa man du ne nit daf ma ko wax baabali, waaye fu ma ko njëkk a déggee wala fu ma ko njëkk a gisee mooy ci social media bi suba teel. Ba ma ko gisee, li ma njëkk a def foog naa moo doon dama bind statement, may itam dugal ko ci social media bi di wane ne lii nga xam ne moom la Dawda Kawsu Jawara di wax, GDC as a party, five député yu am muy Honorable Demba Sow, Niamina West, Honorable Alhaji Sow, Jimara, Honorable Keba Jallow, Jarra Central, and Honorable Salifou Jawo, Jokadu, ak man suma boppa, Honorable Omar Ceesay. Wax naa ne ci social media bi, fu nekk, fu mu muntu nekk, man mun naa taxaw ma defend loolu de GDC mosuñoo bokk ci li nga xam ne nii moom la askan bi di wax ci jamono bi nekk nii. 10,000 yu nga xam ne moom la Jawara di wax ne président bi jël na ko jëmale ko si ñenn ci néegi député yi, député GDC juróom yi nga xam ne moom leen soona am foofu noonu, mosuñ see bokka te duñ si mos a bokk.
So yow xamuloo ci dara ci li nga xam ne moom la kii di wax, yow xamuloo ci dara ndax da nga nekk di wax ne du lu am tey, du lu am ëllëg?
Waaw, man li may wax mooy leeru ma ndax am na wala amul, loolu man mënuma testify loolu noonu. Waaye li ma leer ba leer mooy député yu nga xam ne ni ñoom laa bokkal parti, bokkuñ ci, man suma boppa bokkuma ci te duñ si mos a bokk. Xaw ma nag, leeru ma ndax am na wala amul, ndaxte man dégguma ko si benn source bu nekkul social media. Foofu laa ko déggee. Ñi nga xam ne soxla nañoo tudd seen tur yi si biir loolu, defuma ak ñoom waxtaan si loolu. Ñu ma suma defal waxtaan si biir lii mooy ñi nga xam ne laa bokkal parti, mooy ñu ma leen limal noonu.
Waaye am na ñu wax ne am waaye UDP rek lañ ko jox sëñ bi, and you are not a UDP National Assembly member. So jokkuwuloo kenn si waa UDP yooyu noonu pour laaj leen ñoom am ndax am na wala amul, jotulooy jokku gaay de?
Waaw, mooy li ma wax rek, benn tey Yàlla def na man si UDP, ku si kuñ tudda ak kuñ tuddaagul yëpp, man amaaguma ñëw waxtaan si loolu. Xoolaguma gars yi ñoom si loolu. Ñu ma defal waxtaan daal mooy ñi nga xam ne bokkal naa ñoom parti, pour ñu leeralal ma balaa maa dem wax askan bi. Waaye su nekkul loolu, muy NRP la, muy UDP, PDOIS la, PPP la, seen MP yi amul kenn ku nga xam ne man defal naa yow waxtaan si lii. Si téléphone la wala si toogaay la. Defal naa ñoom waxtaan.
Léegi su fekkee ne lii lu am la, yéen yan jéego as National Assembly member, su fekkee ne gëstu ngeen ko te lii muy lu am, wax naa ak Honorable Alhaji Mbow, mu ne ma yenn National Assembly member si waxtaan nañ, su subaa dinañ am meeting foofu ci National Assembly bi. Yëg nga meeting boobu ndax yëguloo ko? Honorable Alhaji Mbow wax na ma loolu ci gannaaw.
Waaw, loolu bokk na ci li ma yëg, parce que ñu ngi am groupe chat bu nga xam ne nii député yi yëpp ñu ngi foofu noonu. Gis naa information boobu noonu ci groupe chat boobu noonu. Kon incha Allah, may def dinaa teew si meeting boobu, ñu leeral li nga xam ne nii moom la nit yi nekk di wax jamono bi nii.
Ok, su fekkee ne teew nga ci groupe chat boobu, ci meeting boobu, ngeen def seen gëstu, ngeen fàttaleku ne wala ngeen firnde ne lii kat lu am la, kon su boobaa yow yéen yan jéego ngeen ci fas yéene taxaw?
Waaw, loolu li ma mën a wax foofu mooy, incha Allah, ëllëg suñ toogee ñu waxtaanee ko, ñu gis ne lii lu am la. Comme ci nekkul liggéeyu kenn nit, nekkul xalaati kenn nit, nekkul li nga xam ne kenn moo war a dogal li war a am si biir loolu. Kon damay toog si waxtaan wi, ñu seet su fekkee li am la, ñun ñoom ñu bokk xalaat seet li nga xam ne nii loolu leen war a mun a def. Waaye jamono bu ma waxee ay yow nii, mun a guma laa wax ne lii su amee, lii moom leen war a def.
Yow laay wax, yow sa boppa, sa jëmmi boppa, xam nga yow di nga am sa stance. Ku si nekk si yéen dina am stance. Yow lan mooy sa position? Yow fan nga si taxawee? Yow yan jéego nga si fas yéene jël? Wala loo xam ne di nga ko push ne, ah, lii kat su dee lu am la, ñun lii lañ war a def, loo xam ne yow di nga ko sabab?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga Gambia fu mu nekk nii, constitution bi moom la ñooy, moom moo ñu guide, moo ñu nekk di aar ci lépp li nga xam ne nii moom leen war a def. Kon su fekkee nga xam ne lii lu am la, ñu seet constitution bi, su fekkee dafa wax lu mel nii,
ñii dafa am ay sart yu leen war a teg. Ñu teg leen sart yooyu noonu. Su fekkee nga xam ne nii ci waxtaane nit yi la, ñu toog as National Assembly, ñu am yeneen jéego yu ñu jël yu nga xam ne nii man foog mënuma see ñàkk a ànd, kon dinaa ànd si kàddu yooyu noonu. Waaye li ma muntu leer daal mooy constitution bi, lépp li nga xam ne nii loolu la ñoo def, moom moo ñu nekk di gaay ci biir loolu. Kon lu muntu xew si waxtaan bi rek, constitution bi moo ñu war a gaay.
Honorable, si suma gestu bu ndaw bu ma def, jàngee naa ne yow yaay caati National Assembly bi. You are the youngest National Assembly member that Gambia has now, right?
Very well.
Ñu ndokkale la ci loolu rek, di la laaj, how does it feel to be the baby, to be the caat? Caat, nekk caat dafa neex de. Naka la koto yi ak paa yi di def ak yow? Ñu ngi laa déglu, doo dee taxaw di wax, ñu laa stereotype ne gune gi bum ñu foyantoo, waaye kii bum ñu yeb. Doo dee am those challenges? Are people listening to you? Do you feel you have a voice at the National Assembly?
Obviously, and in fact, it is actually a surprise to many people, a young somebody at such a tender age, comme mu taxaw si néegi député yi, ndaxte mostu am si biir Gambia, waaye am na challenge. Waaye li ma dimbale nag mooy, comme lu ñoo wax, kilifa wala njiit ya nekkul si at bi wala nekkul si comme si size yaram bi. Si lu mu nekk mooy comme ni ngay doxalee ak ni ngay jëfandikoo sa xel bi. Yàlla def na nag man ba ma duggee si assembly benn tey, li nga xam ne nii loolu mun naa ko, maa ngi koy def. Li nga xam ne nii ñëw na foofu ñu war koy waxtaanee, su sama xalaat bu rafet ñëwee si loolu, wala li nga xam ne nii gis naa ko mu war a dimbale askan wi, dama see joxe sumay xalaat. Te loolu donte ñu bokkul parti ak man sax, dama day joxe suma contribution. Léegi-léegi ñu rafetlu ko trop. Léegi-léegi ñu ne ci ñoom sax ñu ma dee tooñ ne ma: "Boy, yow boy bu dangaan nga, yow da nga sonal nit yi fii nii trop." Comme yu mel noonu daal, loolu dama ko rafetlu, di ko kontaan, di ci am kontaan te trop. Sonaluñ ma, xeebuñ ma, te gis ngeen ne maa ngi def lépp li nga xam ne nii mun naa ko pour dimbale askan bi.
Ñaata at nga am, soo maynutee?
I might not want to disclose that actually.
Waaye daal yaay caati assembly bi daal.
That's very correct.
Ok, sa final words to suñ déglukat yi ak suñ seetaankat yi.
Waaw, li may mujjee tëjee suma waxtaan bi mooy Gambia ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yaa xam député nga, yaa xam baykat nga, yaa xam tajoor nga, yaa xam président nga, yaa xam ministre nga, yaa xam lawyer nga, yaa xam journaliste nga, ak loo muntu doon rek. Soo nekkee ordinary Gambian ki nga xam ne amuloo foo dee xëy daanu pour daan sa doole sax, benn tey Gambia nga. Kon li may leeral mooy yaa xam soose bi la, yaa xam pël bi la, yaa xam parti boo muntu bokka ak xeet boo muntu bokka, ci biir Gambia fii nii nga bokka, te ñun ñoom ñoo bokka em ci, kenn ëppul kenn doole. Lépp li nga xam ne loolu la ñoo def si biir Gambia fii, loi moo koy gaay. Loi moo ñu aar, loi moo ñu tënk ci lépp li nga xam ne nii ñu ngi koy def. Kon foog naa ne surtout ñi nga xam ne ni ñoo jiite Gambia bi, ñu dénk leen place yi, ñu jox leen place yi ñu war a doxal ci réew mi. Ku si mel ni man tey, war nañoo bàyyi xel ci li nga xam ne nii loolu la ñoo def. Ñu gëstu askan wi, ñu xam ne suñ baay yi, suñ yaay yi, suñ rakk yi, suñ doom yi, suñ sët yi la ñoo dimbale ak génération bu nga xam ne nii den war a ñëw ëllëg. Loolu maa ngi koy ñaan Gambian si, ñun ñëpp nañ bokk liggéey, buñ seet ne kii si parti bi la bokka, buñ seet ne kii si xeet bi la bokka, buñ seet kii mag la, buñ seet kii xale la, buñ seet kii jigéen la wala góor la. Même te képp ku nekk si biir Gambia fu nga mun, ñu féetale la foofu noonu, dimbale la si, ñu dundal suñu réew mi, yóbbu ko si kanam. Ndaxte dañoo tabax. Ku nekk li nga mun si biir tabax bi, loolu ngay def pour tabax bi mun a gaaw.
Jërëjëf.
Loolu laa am pour li may wax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ.
Santal leen, gërëm leen rek. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa si programme bi trop, ñu bàyyi xel si lu ñoo def bu baax.
Jërëjëf, thank you very much. Masha Allah, kooku mooy Honorable Omar Ceesay of Ñaamina, nga xam ne mu ngi under the GDC ticket. Dégg ngeen li nga xam ne moom la wax, dàq na wax ji ne moom kat, moom ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci GDC yépp, kenn si ñoom jëlut xaalis. Dégg ngeen li mu wax, mu ne kenn si ñoom jëlut xaalis, kenn si ñoom contactuñ leen, te it suñ leen jokk woon i tamit duñ jël xaalis from anybody. Moom foofu la taxawee, loolu la wax, moom mi nga xam ne mooy Honorable Omar Ceesay, ki nga xam ne mooy caati National Assembly bi ci jamono ji. Ma ne ko ndax ñi nekk foofu noonu duñ la dee am sonal di la géteen ci li nga xam ne moom nga nekk di def ci National Assembly bi, duñ la dee seetee ne xale nga and like? Mu ne moom kat loolu amut fa. Moom mu ngi dunda li moo dunda, gars yi respect nañ ko bu baax a baax a baax, seetuñ ne xale la, ñu ngi ko gis ne mu ngi def liggéeyam te loolu moo am solo. So moom, wax dëgg neex Yàlla, kenn géttenut ko, kenn sonalut ko. Kon ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax ci kàddu yooyu nga xam ne gaaral na ko fii nii. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, nuñ leen ko waxee. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti ko ñu àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee, di leen tatagal, di leen wax ne bu leen fàtte pour donate ñu, bu leen fàtte pour contribute, ndax lii dafa expensive. Skype credit lañ nekk di jënd nii pour call gars yi te dafa cher. Kon ngeen jokku ñu rek, ngeen support ñu financially. Mun ngeen ñu ko yónnee Gambia, 7833524 mooy number bi to dial. Su ko defee ñu waxtaan ak askan wi, parti yi nekk Gambia ñi am place ci National Assembly bi, ñoom la ñuy waxtaanal. Waxtaan nañoo ak waa NRP, waxtaan nañoo ak waa UDP, waxtaan nañoo ak waa GDC. Du ma def dara lu ma jokko kii di Mohamed Ndaw, nga xam ne moom kat mu ngi represent ñii di PPP. Kon ñu jokko Mohamed Ndaw. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Honorable, ñu ngi lay nuyu. Pa Ousmane Diouf maa ngi laa koolee Gambian Talents TV.
Waaw.
Maa ngi doon waxtaan ak say collègue, sant Yàlla bu baax. Dafa am lu lëmbe réew mi rek, ñu see ut ay leeral di waxtaan nañoo ki nga xam ne moo ko def, muy Honorable Sana Jawara. Mu xamal ñu ne moom moo ko binda, kenn xamut account am bi wala anything. Jokku nañ Alhaji Mbow of NRP, jokku nañ Sekuba Jaaju si of UDP. We just hung up with ki nga xam ne mooy Omar of the GDC. Ñu ne ñu ñëw rek, yow mi nga xam ne you are PPP National Assembly member, ñu bëgg laa laaj ndax jot nga xibaar bi ak lan nga ñu si mën a wax. Yow jox nañ la ndàmpaay 10,000 dalasis, ndax kenn joxut la ndàmpaay? Yaa ngi live on the Gambian Talents TV, honorable.
Waaw, jërëjëf. Lii dégg naa ko ma démb, mu jaaxal na bu ko dee. Ne suma ay collègues dañ leen jox ay ndàmpaay. Waaye ma ne daal, ni ma ko déggee, dama foog ne social media yi digal ñu rek, comme fi mu nekk nii, xam nañu léegi-léeg social media bi da ngaa ñu loo xam ne am na wala amul daal. Waaye ma toog dégg nit ñi di ma call, di ma call, di wax rek, ma ne ah, lii daal lu xëy na lu am la daal. Si lañ ma ko woon ci Facebook bi. Ma gis ko, waaye xaw ma naam dëgg la am du dëgg. Waaye man Mohamed Ndao, man kenn ñëwut wax ak man pour yëfi xaalis bi, wala kenn ñëwut pour jox ma xaalis daal.
Kenn callul la pour jox la xaalis te kenn lii waxuloo kenn. Did you talk to any of the other National Assembly members? Ki ñu just waxal Omar denounce na ne ñoom National Assembly members yi GDC yi, moom ak yeneen five colleagues am yi yëpp, kenn si ñoom jëluñ xaalis te confirm nañ ko. Yow yaag say colleagues PPP MP yi, has any of you, ndax waxtaan ngeen seen biir, ndax am na kenn koo xam ne waxtaan nga ak moom, su dul PPP sax, yeneen naam si, ndax am na ñoo waxal ak what did they tell you?
Déedéet, man suma collègue mooy Tuma, ñun ñaar rek a nekk ci National Assembly, member for Banjul South. Waxtaanuma si moom parce que moom she is out of the country at the moment. So man lu ma xaar mooy ëllëg su ma demee liggéey, ma demee ci National Assembly, ma gis suma collègue si pour mun a wax ak moom daal.
Waaw, xamal nañ ñu ne ëllëg yéen a ngi war a am meeting. Su fekkee ne meeting bi am na, ngeen confirm ne lii kat lu am la, yow lan mooy sa stance, yéen jéego nga taxawee yow?
Man kay lu ma mun a wax rek mooy su dee ne lu am la, dina ma bett trop, parce que foog ma woon ne ñun dinañ ñu war a def lii, ñun nga xam ne ñun lañ ci tey pour ñu represent réew mi. Waaw, te loolu la daal, man daal damaa gis ne dina ma bett trop su loolu am na.
Waaw, kenn xamagul ndax daal, man daal xamaguma ndax lu am la, ndax lu amul daal.
So su la bettee tamit, yow lan moo si sa stance, yan jéego su fekkee ne lu am la, ne am na président bi am na ñum offer te am na ñu jot a jël sax, kon yow lan ngay def? Yan, what will you advocate for?
Non, su boobaa di ngeen xam lu ma advocate. Man suma advocate yëpp ci parliament la, dinaa taxaw wax lu ma wax. Man Mohamed Ndao ragaluma pour wax dara ci parliament, di ngeen ma lay déglu, di ngeen ma lay seetaan. Lépp li nga xam ne ci dëgg la, dama see dox. Seetu ma ne président la, seetu ma ne maa ngi represent coalition bi. Man yooyu noonu taxut ma wax, man taxaw naa wax against coalition bi ay yoon yoon. So pour taxaw wax against li nga xam ne warul, loolu moom du ma koy xalaat sax. Du may xalaat naa damaa waaj sax. Dama wax lu ma wax. Loolu parce que man nit ñaa ma fa teg. Adama Barrow, Ousainou Darboe moo fa keneen ak keneen, waa Banjul Central fa teg. So noonu laay represent seen interest ak the interest of Gambian people at large. So lépp li nga xam ne dëgg la pour ma wax ko, loolu moom di ngeen ma dee seetaan, di ngeen ma dee dégg, di ngeen ma gis ne moom dama koo wax.
Waaye honorable, gaay yi ñu ngi leen a critique de, honorable, ñu ne yéen amu leen li ngeen wax de, ndax am Sekou Ba Jaaju si léegi nii la ko jógee wax sax, bi ma ko laaj mu ngi ñaax, mu ne am pick-up yi neex nañ de, oncle honorable, yéen a ngi ride ci pick-up yi, ñu ne dañ leen bribe yéen tamit. Yéen a ngi ci pick-up yi, truck yi ñu leen jox, so yéen amu leen lu ngeen wax because they gave you guys cars and that was a bribe. Because munoon ngeen a laajte pick-up yi fan la jógee and the like, but question leen just because yéen a ngi need pick-up si. Te yow, we have you on record, interview nañ la one time before ñu jox leen pick-up yi, and if you remember si Gambian Talents Forum bi, you said it very clearly, yaa ngi doon
The number you are calling is out of service.
Dafa mel ni honorable line am bi dafa dog, waaye maa ko doon bugg a laaj rek affaire yi pick-up yi nga xam ne ñoom moom lañ jël as National Assembly members. Mais ñu bari ñu ngi wax ne kat ñoom lifin
Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Waaw, kon yéen a ko déggandoor nag, honorable maa ngi koolaat téléphone am bi de, bi ma duggee ci waxi pick-up yi rek mooy loolu, pick-up truck yi daal.
Your call cannot be completed as dialed.
Acca boog, waaw. Dinañ leen laajaat questions yi nii. Kookoy honorable Mohamed Ndao, Banjul Central. Dégg ngeen li mu wax ci tënk rek, mu ne moom askan baa ko fa teg, waa Banjul Central la ko fa teg, waa Gambia la gis, moom Gambia la gis, and he's gonna represent Gambia. Kon dégg ngeen loolu nga xam ne moom la Mohamed Ndao wax. Ñu ngi leen ay déggee, di leen gërëm, di leen santa. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Ni ma leen ko waxee, jàppale leen ñu, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Ndax li nga xam ne ñu ngi koy indi muy information, dépense bi dafa cher, nekkul lu yomba, nekkul lu ndaw, xaalis bu bari la, macha Allah. Te am direct credit lañ nekk di jënda pour coller ko gaay nii. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew di ñu seetaan, di ñu déglu, ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu through suñ PayPal account bi. gambiantalents@gmail.com is the PayPal account. Maa ngi ko share link bi tamit, maa ngi ko share ak yéen nii léegi nii, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Su ko defee ngeen jàppale ñu rek, ndax su ngeen si jàppee dina am solo bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di déglu, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, nii lañ koy defee saa su nekk. Dégg ngeen li nga xam ne moom la Mohamed Ndao wax. Call naa waa PPP, call naa waa GDC, call naa waa am NC, am naka NRP, kon muy Alaaji Mbow nga xam ne moom laa commencé yëf yi. Kon léegi duñ def dara lu dul ñu call ki nga xam ne mooy Honorable Sidia Jatta pour jéem a wax ak moom. Su ko defee rek ñu jokk ko, mu wax ñu moom lan la gis ci yëf yi ak naka la xamee yëf yi, whether moom jot na si o jotut si, ak moom lan mooy taxawaayam. Kooku mooy Honorable Sidia Jatta mu of Doy, moom la ñoo jokk ci jamono ji pour waxtaan ak moom. Ñu ngi leen ay béggee, di leen dalal, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di déglu ci jamono ji. Kon duñ def dara lu ñu jokk Sidia Jatta, suñ ko jotut ñu jokk Ousmane Silla. Kon Lu Tax Gambia Du Dem Show, ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf waay. I mean, the show is live. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax. Kookoy Honorable Sidia Jatta, macha Allah, téléphone am baa ngi ring.
Comme niñ leen ko waxee rek, yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show. Kooku mooy Honorable Sidia Jatta, moom la ñuy call nii pour jéem a seet moom ak doy ndax kenn call na leen pour bribe leen coming from the office of the president. Mu ngi guddi si Gambia nag. Honorable Jatta number is ringing and he's not picking up. So duñ def dara lu dul ñu contact Ousmane Sillah ba tey rek ci doy. Foog naa ñoom ñooy di only party ñoo xam ne jotaguñ leen. Dinaa call Honorable Ousmane Sillah pour jéem a wax ak moom. Halifa Sallah xam nañ ne nekkul ci réew mi moom, ndax démb rek ñu ngi doon seetaan.
The number you're calling is either switched off or outside the coverage area. The number
Kooku mooy Honorable Ousmane Sillah of the DOI, ki nga xam ne moom of course moo represent Banjul North, the Tobacco Road area, of course, boori Crab Island, foofu la represent Banjul. Moom lañ nekk di call ni mënuñ koo jot, moom mi nga xam ne mooy Honorable Ousmane Sillah. Suñ paree ci moom rek, ki ñooy jéem a contact mooy Amin.
You're calling is either switched off or outside the coverage area.
Nekkul di jël ci jamono ji.
The number you're calling is
Kon ñu call ki nga xam ne mooy nominated National Assembly members yi tamit, ñu contact ci kenn rek. Ki nga xam ne mooy Majanko Samosa, moom la ñoo call si. He's a nominated National Assembly member. Ci gestu ndaw biñ defit, Majanko is one of the longest serving National Assembly members. Moom mi nga xam ne fekkee na nguuri Jawara, fekkee na nguuri Yaya Jammeh, fekkee na nguuri President Adama Barrow, ñu ñëw nominate ko nag. He's been there for a long time at the National Assembly. Honorable Majanko Samosa la ñuy call gannaaw bi nga xamee ne call nañ waa doy, Sidia Jatta ak Ousmane Sillah, ñoom ñaar yëpp kenn available. Kon ñu jokko Honorable Majanko Samosa pour waxtaan ak moom si jamono jii nii. Amiin, ñu ngi leen ay déggee di leen wax ne yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek. Majanko Samosa lañ nekk di contact nii si jamono jii nii. Amiin, ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax, di leen welcome bu baax a baax a baax fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Mu ngi xaw a guddi si Gambia nag. Kooku mooy Honorable Majanko Samosa, a nominated National Assembly member. Moom lañ nekk di jokko si jamono ji pour jéem a waxtaan ak moom. Call nañ gars yi, jotuñ leen. Su fekkee ne moom jëlul rek, incha Allah dinañ callaat kii di one more person from the UDP, muy Madi Ceesay. Dinañ jokko Madi Ceesay pour jéem a waxtaan ak moom si jamono jii nii. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents TV. Mu ngi xaw a guddi nag ci Gambia si jamono jii nii, loolu moo tax yenn naam si nekkuñ di available ci jamono ji pour pick up the calls. Lu Tax Gambia Du Dem Show la, ni ma leen ko waxee ci gannaaw rek, dinañ appreciate seen donation, dinañ appreciate seen contribution towards this. Lépp lu ci waay am rek pour jàppale ñu ko, dinañ ko appreciate bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen dalal, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show la. Majanko Samosa lañ doon call noonu, duñ def dara lu ñu jokku Honorable Madi Ceesay of the UDP. Su ko defee nag ñu jéem a tënk yëf yi rek, ibbil leen line si for 15 minutes. Man it ma def a quick analysis rek pour ñu tëj ko. Hopefully we are able to get hold of kii di Madi Ceesay of the UDP pour ñu waxtaan ak moom one more time. Ñu ngi leen ay
You have dialed is unavailable. Please try again later.
Waaw, macha Allah, yéen a ko déggandoor, dinañ call beneen number Madi bi. Gambia nag loolu la, they have multiple numbers sometimes, which is interesting and nice. Waaye yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, Pa Ousmane Diouf leen nekkal ci gannaaw microphone bi. Yéen ñi ñuy seetaan YouTube, ñu ngi leen ay bëggee, gis nañ seen text messages yi. Yéen ñi ñuy seetaan Facebook, ñu ngi leen ay bëggee yéen tamit bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ay bëggee. Dafa mel ni Madi nambaam bi mu ngi rinkat. Su jëlee rek, incha Allah dinañ ko dugal si line bi. Lu Tax Gambia Du Dem Show la, jógee fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Hello, good evening.
The person at extension 99.
Dafa mel ni Madi is not available. Waaw, kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen dalal bu baax a baax, di leen welcome fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents TV. Madi Ceesay jëlut. Li mooy li nga xam ne Foofu lañ toll ci jamono ji. Toog nañ démba, comme ni ma leen ko waxee, and we saw a message ci Facebook bi, all social media platforms jël ko di ko baamtu, di ko waxtaanee. Lan lañ wax ne moo xew? Ñu ne ki nga xam ne mooy njiiti réew mi di président Adama Barrow, moom kat moo oo ñi nga xam ne ñooy National Assembly members yi, ñi nga xam ne ñooy député réew mi, ñi nga xam ne ñooy defar luwaay réew mi, ñoom la oolu kat mu dig leen xaalis ne daf leen a jox 10,000 dalasis. Ku nekk si ñoom weer bu dee dina leen jox 10,000 dalasis. Jokk nañ ki nga xam ne mooy Honorable Alaaji Mbow, dégg ngeen li nga xam ne moom la wax. Jokk nañ ki nga xam ne mooy Honorable Saihouba Jarju si, dégg ngeen li nga xam ne moom la wax Saihouba Jarju. Jokk nañ ki nga xam ne mooy Omar, dégg ngeen li nga xam ne moom la wax. Ak jokk nañ ki nga xam ne mooy Honorable Mohamed Ndaw, ngeen dégg li nga xam ne moom la wax. Kon ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal. Naaw suñ dëkka dafa am fuñ toll. Président Adama Barrow, fi may gaaralee kàddu rek ak li ma bugg a wax mooy président Adama Barrow am, ngeen baalal ma one second rek, dafa am lu may jéem a taxawal fii. Lii du yëfi caaxaan. This is not a joke. We are talking about a country. Olof Njaay mu ne ku ñëpp tuuf li nga tooy. Ñu bari nag ñoo express disappointment ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nii. Lu tax Gambia du dem soo, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk, man mii di Pa Ousmane, li may def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Yow mii di seetaan, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Yow mii di déglu, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Ak képp koo xam ne yaa ngi ci Gambia, li ngay def ba tax dëkk du dem kanam, including nag suñuy njiiti diine, njiiti aata, njiiti cosaan ak ñi nga xam ne ci réew mi lañ nekk. Lu ñuy def ba tax réew mi du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee. Président bi toog nañ dégga tay yëpp passé ñuy wax lu bari. Ma ne week bele passé mu ngi woon fii ci America. Lan moo ko fi indi woon? Ñu ne United Nations General Assembly la doon attend, moom président Adama Barrow. UN General Assembly la doon di attend fii ci America, ñëwoon taxawal nguuri Gambia. Ma ne gis ngeen yeneen président yeneen dëkk yi ñu ñëw, ñu ne président Adama Barrow dafa jël a charter flight. Luy charter flight mooy plane boo xam ne dañ ko fay, ñu ne between 12 to 17,000 dollars waxtu bu nekk, benn waxtu bu nekk loolu la plane bi di cost. Ñu jëlee ko Gambia, mu indi leen ba America, moom ak ñim àndal. Loolu di xaalis bu bari. Ma ne bi moo wax loolu dafa tombé ak vice président bi di Lawyer Ousainou Darboe bi moo announce ne réew mi dañ toll si state of food insecurity. Muy ne kat ren nawet bi niñ ko gisee muy demee nekkul di dem, yaakaar amu si, mbéy mi du dox. Ñu ngi sàkku ndimbal ci mbootaayu bitim réew yi pour ñu jàppale Gambia, ndax nawet bi du baax ci baykat yi ren ci liñ yaakaar. Ma ne mu tombee ministre bi nga xam ne moo yore am yëfi koom-koomi réew mi di finance, Mambury Njie, dem toog ci député yi, waxtaan ak ñoom, xamal député yi ne nguur gi kat ñu ngi spend lu ëpp 200 millions yi dalasi ci tukki, ci li dem si ñoom seen poos. Ma ne président Adama Barrow, corruption related things yi ñoo wax te leerul dafa bari. Transparency and accountability bi nga oote, président bi, dañ bugga pour ngeen saxal ko ci réew mi. Weral yi am na oo amul nag. Bul bañ ku la jiiñ doma, waaye bum la fekk ngay soccoo eeli liir. Ma ne luñ ne yowa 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 yowa, ñépp ne yowa. President Adama Barrow, the scandals are too much. Toog ngeen fi National Assembly members yi ñu ne jox nañ leen ay oto. Ku maye oto yi ñu ne xamuñ ko, ne la dafa decide pour nekk anonymous, kon du ne xamuñ ko, waaye anonymous ne bëggut ku wax turam.
Ma ne First Lady Foundation bi, ñu ne dafa am ku dugal 30 million ak lu tegal, 30 million ak lu tegal si account am bi. Kana ko fa dugal? Xamuñ ko. Te ñu ne xaalis bi génn na, moom First Lady bi ak tantaam ñoo génnee xaalis bi, anteem ñoo ko signé. Ma ne Président Adama Barrow, scandal si ñu ngi xaw a bari si sa kaw. Ñu naan déeta waay, ñu toogaat mu ne dañoo samp ay juma, 60 juma across the country, ci biir réew mi yépp. 60 mosque dinañ ko sampa. Coow li ne kur ci yëfi juma yooyu noonu, dina amam du am. Christian seeg ñeneen ñi ñaaxtu ne Gambia secular state la, mu ne du nguur gi, xaalisi réew mi waruñ koo jël pour dugal ko ci lii, mu ne du nguur gi ñoo koy def, Barrow Youth Movement ñoo koo def. Ma ne semaine bu passé nii lañ gis ki nga xam ne moo jiite Barrow Youth Movement mu génn ne dàq loolu noonu, ne ñoom amuñ xaalis pour sampa 60 juma. Ki jiite Barrow Youth Movement mu ne ñoom amuñ xaalis pour sampa 60 juma. Ñu toogaat bii génn si waat. Président Adama Barrow, Gambien yi dañ amoon si yow yaakaar. Transparency dafa am solo, accountability dafa am solo. Li Sana Jawara wax, laajte na questions yu am solo. Doomi Gambien si ñu ngi sonna, there is no doubt about it. National Assembly members yi, dégg ngeen ñu ne they are disappointed. Dégg ngeen ñu ne they are disappointed. Seen yaakaar tas na. Waa réew mi ñu si bari ñu ne seen yaakaar tas na. Dañ foogoon ak lu am du benn. You would have a handful nag and a good number of people ñi laa toppa, loo def ñu ne la noonu la, loo def ñu ne la baax na, loo def ñu ne la am nga ci dëgga. Waaye be assured ne a good number of people ñu ngi sonna, ndax ñiñ interview last week si affaire yi xaalis boobu, ñi nekk si marché yi jooytu nañ loolu. The ordinary Gambians ñu ngee jooytu ñoom, because xaalis yi ñëw ci réew mi, xaalis yi ñoo dégg, xaalis yi ñoo gis, ñoom impactul seen life directly. Lopitaan yeeg schools yeeg fu nekk. I just told you guys ne leen Farafenni, the ordinary citizens of Farafenni ñoo am pour come together to contribute pour toppatoo school Farafenni bi, pour make sure defar nañ school Farafenni bi, pour toogu yi nga xam ne dafa war a dem ci Farafenni Primary School. There are no furniture at the Farafenni Primary School. Muy li daw yaram. Ma ne there are no furniture Farafenni Primary School. Tay yi passé nii yépp, li ma wax, dama bañ ba wan leen Farafenni Primary School, the citizens of Farafenni and the efforts they make pour sampa foofu noonu, pour defar fa ay wanak, gannaaw bi nga xamee ne school bi in Farafenni did not have tables, did not have chairs. Wanak amuñ ko. Farafenni Primary School laa leen a wax de, wanak amuñ ko woon. And this is just one of xale yi ñu ngi doon toog ci suuf la xale yi doon toog pour jàng. Si suuf la xale Farafenni doon toog pour jàng. It's unfortunate. Muy lu daw yaram nga am lu day ni school in Farafenni, Lu day ni school in Gambia, the kids don't have somewhere to sit and learn. Loolu ba kañ? Lopitaan yi mooy loolu. Lopitaan yi mooy loolu. Amuñ ay garab yu tegee. Yoon yi everywhere are not good. 2 weeks ago lañ fi jógee am an interview with Accord Nano Dabo, ndax last week bele ne le mu wax ba dugal affaire yi dooy ne waa dooy amuñ am seen bunti place bi defaruñ ko. They need to fix their place instead of sitting down and claiming ne ñoom ñooy yóbbu nguur gi. Suñ mënutee toppatoo ñoom seen place, kan lañ expect pour mu doxalal leen am seen place bi? Kan lañ expect mu fix ko? Ba tax waa dooy tontu si loolu ne ñoom defar place loolu du seen responsibility ñoom, ne foofu noonu is the responsibility of the government to fix this place, is the responsibility of the central government pour ñu fix place boobu noonu, du seen responsibility ñoom. Kon lii muy loo xam ne lu daw yaram la. The state of the country is definitely very serious. Yaakaar nag la nit ñi amoon pour jël blame game boobu, jël lu nekk teg ko ci kaw ndoddi Yaya Jammeh ak government am, loolu dafa passé. Those days are gone when Gambians will be able to sit down. There is no more time. Waxtu amatuñ ko ci jamono jii. Waxtu amatuñ ko ci jamono jii. Waaw, werante xuuxaan simmi ngemba mu ngi nii. Ma wan leen waa Farafenni Primary School li nga xam ne moom lañ nekk di dunda. This is Farafenni Primary School. This is very recent. This is very recent. You can see the students right there sitting down. You can see this is Farafenni Primary School. Farafenni Primary School. Gis ngeen xale yi ñu ngi nii toog ci sajaada, ci ay basang lañ toog nii ñuy defee fundraiser. Citizens of Farafenni ñooy def this fundraiser right now to try to get some money to remedy this situation. This is not a joke. Yéen ñii seetaan ngeen gis ko. This is not a joke. Ñuy gàcca ngaalaamal citizens si Farafenni yi for coming together and putting together this initiative, for coming together and starting up this program pour jàppale waa Farafenni. Ma ne toilet muy toilet di wanak Farafenni school bi amuñ ko woon. Waaw, bu yàggut nii si lañ come together, waa Farafenni decide pour sampal foofu toilet xale yi. Suñ leen wanee toilet yi nga xam ne fa la xale yi daan demee wanak. It's so sad and unfortunate ne in this day and age ci Gambia those things do exist. Nga xam ne toilet amut foofu noonu, nga xam ne toilet amut foofu, wanak amut foofu noonu. Xale yaa ngee dem school di war a mun a use wanak yi, munuñ koo use. Lan moo waral loolu? Because of ñàkka. And this is just one of, loolu is just one of problems yi nga xam ne ñu ngi go on ci Gambia. Kon ñuy ñaax président Adama Barrow ak nguur gi pour ñu jàppale askan wi, pour ñu jàppale askan wi. Waa Farafenni ñu ngi def kéemtalaay kàttan, kéemtalaay kàttan. Daaw la kenn si waxambaane yi demoon foofu. Dinaa leen wan some of those things right now, ngeen gis ko, ngeen understand, xam ne this is not a joke. Dëkk bi fi ñu nekk nii dañ soxla ndimbal, and this is just Farafenni.
Because I am privy to loolu noonu, ma gis ko, xam ne lii kat nekkut yëfi caaxaan. We are blaming the kids for not learning. Xale yi, ñu ngi leen a blame for not learning, ne parewuñ pour jànga. Ñu ngi blame xale yi, but xanaa balaa ñoo jànga fekk ñu am the conducive environment. Xale yaa ngi nii toog, yéen a ko gisandoor. Here are the kids sitting down di dem school. Ngeen gis classroom bi nim dilapidated. This is the primary school I attended. 1996 la graduate from this primary school. 1996 is when I graduated from this primary school. As you can see, students yaa ngi nii. You can see them having fun still. This is sad and unfortunate. Fii lañ tollu. This was the guy that went there and took the pictures, as you can see. This is at the classroom. Bi ko Lamin Seydi Kane dugalee, dañ ne amut. Mu ne the last time this was posted on June 5th. The last time I posted the pictures of the nursery school in Farafenni Primary School, some folks call it a lie. Here is Omar Diba standing in the same classroom during his fact finding. We will have a discussion after Ramadan regarding the issue and the means of fundraising to help the school to stay. Stay tuned. Kon this is not a joke. Yéen a gisandoor li nga xam ne moo nekk di xew foofu. Ma ne ma gàcca ngalaamaal students, citizens of Farafenni, because as you can see, wanag yaa ngi nii. This is the bathroom that the kids are using. Xale yu jigéen ñi, suñ rakka yi, they were going in these bathrooms. Ngeen gis ne amul bunta, amul dara. Some kids will go in these bathrooms, toog pour use wanag bi. Ay latrine lañ. As you can see, Farafenni people contributed money and put together these blocks. I mean, of course, this is ready as we continue. Gis ngeen fii ñu ngi gas, I mean, pour sampal gaay ay wanag, proper wanag foofu noonu. You can see this one right there. You can see this other one. Time bu building yi di jóg, bi nga xamee ne ñu ngi sampa pour defar wanag yi foofu noonu. Gis ngeen fii nii, you can see wanag yu màgget yi ñu ngi nii, pax baa ngi nii ñuy gas pour, I mean, lifin bu ees bi. Ñuy gàcca ngalaamaal waa Farafenni once again. Gis ngeen toogu yi nii, these chairs were donated. I mean, waa Farafenni ñoo ko gather, of course. I mean, they put their efforts together to actually gather these efforts. I mean, garner all resources together to actually build this. Gis ngeen lii, wanag yaa ngi nii that the people of Farafenni have put together. Ñu yóbbul gaay yi, defaral leen ay toogu ak table. This is when the chairs were being made, muy toogu yi nga xam ne ñun si lañ daan toog time bi ñoo dem school. As you can see here, this is all progress that is being made by the people of Farafenni. Te ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi def loolu pour support, I mean, waa school bi Farafenni foofu noonu. As you can see, this is when the building was almost done, muy bathrooms yi nga xam ne def nañ loolu. This is almost $300,000 project boo xam ne waa Farafenni jàppa nañ ko am foofu noonu pour defar am lii nii. Ngeen gis ko, of course, at the end of the day, gis ngeen classroom yi ni mel. Farafenni library bi moo nekk nii. There are no corrugates on there. This is current, October 5th. Tey la on the 7th, barki démba la lii xew. Barki démba lañ dugal this on the Farafenni Chaku Bantang page. As you can see, gis ngeen Farafenni School Library, gis ngeen ko nii, amul corrugate, and we expect the kids to learn. We expect the kids to learn. Gis ngeen wanag yi almost pare nañ. Ñuy wax kudos to the team. Gis ngeen wanag bi that the Farafenni people have come together to build for the citizens of Farafenni. Of course, this now has a door. It has privacy. Defaral nañ gaay wanag yi nii, very decent. You can see the school. Now, I just use this Farafenni situation as a case study. Why it's embarrassing, it's sad, and it's unfortunate. Kon ñuy ñaax nguuri Président Adama Barrow ñu jàppale education system yi Gambia, ñu leen a ñaax ñu jàppale the healthcare system of the Gambia, ñu leen a ñaax ñu jàppale the transportation system of the Gambia and all other departments. Gambia waruñoo sonna. Ñu ngi wax ne dañ am diw. We should be able to put this thing into good use. Diw googu noonu ñu njëriñee ko. Kon waxtu bi jàmbu nañu. Lu tax Gambia du dem show ngeen doon déglu.
Ñu indil leen case Nyangado Touré bi, dinañ continuer di leen ko indil every week. We are investigating it and we will not relent. We will continue to do everything possible to get information for you guys. Ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen santa. Dégg ngeen ñu contact National Assembly members yi pour waxtaan ak ñoom si bribery allegation bi, yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko jiiñ président Adama Barrow. Wax ji nga xam ne mu ngi ko commencé ni moo waxee, ndax tukki na jógee Amérique ñëw, mu ne enough is enough. Wax nañ leen loolu balaa moo dem. Dégg ngeen li nga xam ne moom la waxoon. Kon lii dafa nekk loo xam ne lu am solo la pour ñu bàyyi ko xel. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon sànni message, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon send ay message, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. It's unfortunate that we could not read all of your messages tey. Bëggoon nañ ko read ci gannaaw, waaye mënuñ woon a read seen messages yi. Waaye dégg ngeen li nga xam ne indil nañ leen ko, waxtaan yi nga xam ne indil nañ leen ko. Am na beneen xibaar buñ jot nag, whether dëgg la or du dëgg, I mean, it's a different story. Kii nga xam ne ñu ne mooy Suku Singate, moom la président Adama Barrow yónni si lawyer Ousainou Darboe pour wax ko ne na wàcca pour moom mu taxaw nekk di presidential candidate for UDP during seen congress bi. Si xibaar yi ñu jot, te du xibaar yu wóor, du xibaar yu leer, ñu nekkaat kii di Lawyer Darboe am ne gars yi su fekkee ne loolu rek a leen indi këram, nañ fa génn. Moom kat loolu taxul koo jóg, du wax ci loolu, te dem ci pax rek mooy tax pour moom mu war a allow loolu pour mu xew. Réeréwu leen mbir ne taay yëpp nag ñenn ñu ngi wax ne kat président Barrow ak Lawyer Darboe dañ jàppoo. Ñenn ñi Lawyer Darboe deny na ko ay yooni yoon, weddi na ko ay yooni yoon ne loolu amut. Bi nga xamee ne président Barrow tukki na sax, ñu bari ñu ngi ko doon bind ci social media mais soo gisee kat Lawyer Darboe, Barrow def ko vice président, dafa bugga pour mu tënk ko mu toog, nga xam ne du mun a tukki pour def yu bari. Su ko defee moom mu nekk ci biir réew mi, ndax fu Barrow dem moom du fa mun a dem, ñaareel duñ mun a ànd ci lu bari place yi ñoo dem. Su ko defee moom mu toog foofu noonu. Ñenn ñi wax nañ sax ba ne position si nga xam ne waa UDP toogoon nañ fa yu am solo, yu mel ni Amadou Sané, génnee nañ ko, moom mi nga xam ne moo yore woon koom-koomi réew mi. Amin ñoom Lam Diba ak ñeneen ñi génnee nañ leen, replace leen ak ñeneen, even though ay ministre lañ ci nguur gi ba tey. Am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ gisee yëf yi, loolu lañ wax ne mooy li am. Waaye li leer ba leer mooy ba tey ji Barrow mooy président, Ousainou Darboe mooy vice président. Am na ñuy wax ne UDP gi dafa jaxasoo noonu, ñu ngi war a def seen congrès bi nag, waaye am ak nu mu muti demee rek, lii lu ñuy laam-laamee la. Barrow weddi na ko, Lawyer Darboe weddi na ko, ñu ne ñoom kat seen diggante ngir a tax tey la waalo gën a aay. Kon ñu ngi leen ay déggee, di leen dalal, di leen tatagal bu baax a baax ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu rek, duñ def dara, we will read randomly some of your messages rek, su ko defee pour jox leen ko ndàmpaay noonu. Mu ne Dr. Ceesay is right. Sadiqullah mu ne, what kind of wickedness is this, taking from the poor, promising poor people endless lies while enriching themselves? Ma ne Adama Barrow must step down. Monkey work, baboon chop will not work again. We Gambians must fight to make sure this selfish government to step down after these 3 years. What kind of thing is this? Gambians are still suffering. Loolu la wax. Mu ne I urge all Gambians, I mean patriotic Gambians, to voice out their concern and keep fighting to end this corruption, as dictatorship was not only our problem. We must clear the vultures and hyenas before they finish us. Jete King Jete mu ne then this man might be corrupt as those who were bribed. Why he doesn't want to clear it? Sehu Ba Jaaju la doon wax noonu foog na. Modou Lamin Jammeh mu ne na set wecc. Sadiqullah mu ne the best thing to do is to expose the hyenas. Gambia is not for sale. Billy Diouf mu ne if he don't have any evidence to prove it, kay he will. Sadiqullah mu ne Gambia is not for sale. Gambia is bigger than anyone. Adama Barrow must step down. Governor mu ne Gambia wo the same thing. Haidara Chat mu ne it's more than that. They should be prosecuted. Those are some of the messages yoo xam ne read nañ ko. Abdoulaye Jabang mu ne Pa Ous, tell him that other UDP MP have confirmed this. Loolu la Abdoulaye Jabang wax. Mu ne ma laaj Seku Ba Jajo bi mooy wax ne am na UDP members yoo xam ne confirm nañ loolu. Mu ne he is very mature, even the way he is putting his points forward. Mu ngi doon refer to National Assembly member for Ñaamina, ki nga xam ne mooy Mr Omar, di caati National Assembly bi. Bili mu ne xale bu setee loxo rek mun a bokk ak mag ci ndab. It cannot be secret and it's not a secret, but he just don't decide not to voice it out. Moom loolu la wax.
Sadiqullah mu ne if the pickup was given to MPs, they should resign. No one should give you gift money or ask not accept it will compromise your job. Stop playing with people's life. Gambian politicians, we had enough. Bamfa Sano mu ne UDP for life. Ramatulai Jobe mu ne President Barrow is going to a wrong direction. Sadiqullah mu ne Barrow must step down. Mami Mbay mu ne Adama Barrow is a disgrace, arrogant giant. Sadiqullah mu ne Farafenni Junior was nice. From frying pan to fire. Ma ne Adama Barrow must step down. Why, why, why must Gambia still suffer because of this selfish government? They must step down. Loolu la Sadiqullah wax. Kon ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon déglu dañu seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show la jóge woon fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkaloon ci gannaaw microphone bi. Di leen ñaax ngeen follow ñu on YouTube, Gambian Talents, follow us on Twitter ak Instagram ak Snapchat, Gambian Talents Promotion, wala boog ngeen jokko ñoo si Facebook bi, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay déggee, di leen gërëm, leen sant. Incha Allah niñ leen koy defalee saa su nekk, dinañ leen bëgg a indil press conference si Saihou Ba Jaaju bi ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi xew. Dinañ dem si National Assembly bi pour jéem leen a kar pour seet seen meeting bi, what is the outcome of it, incha Allah. Ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, leen sant bu baax a baax. Until we come your way next week, ñu ngi leen ay béggee, di leen dalal, di leen wax ne Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen doon seetaan. Ba beneen jamono, incha Allah. Thank you very much for listening and for watching us. Maa ngi leen ay béggee. Pa Ousmane Diouf la woon. Jërë ngeen jëf. Ku bugg a jokkoo si WhatsApp bi it, +1 404 593 6215, +1 404 593 6215 si groupe bi rek. Jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents, Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia, man bi yow moomu lañ bokk.
Killer A Sunday, Sunday, play mode, play mode.